Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan di ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Jox ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séntu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal nag indi gan gu bees tàq goo xam ne que mësul jaar Tektal, day mel ne paquet bi ñu ngi koy soog a dajji. Gan gi nag bu fi jaaree pare, yéene xam ba xam daf fee war a dëkke jaar wala daf fi jaar ndànk-ndànk wala waratu fi jaar. Loolu yéen ñi koy seet si, atte bi foofu lay doon. Ñun daal li ñuy wax mooy balaa ñu dugg ci waxtaan wi, baalu nañ ñëpp àq, baal nañ ñëpp àq, ñaanal leen ci weeru tedd wu sell wi, ñaanal ñëpp ñu am jàmm ak tawféex ak sutura, ku ne mën a continuer def lu rafet bu baax a baax. Tektal TV ak lu baax daal ñun ñoo far, kon Yàlla ñëpp am jàmm. Gan gi nag Touba lañ koy wëri ji, Daaru Minam. Dina faral di nekk Dakar nag, mais Dakar moom day dem ak ñëw rek. Base bu wóor bi daal Touba la. Kon yéen ñuy toog naan ñu xam dara ña nga àll ba, ñu xam dara nekkuñ Dakar, wax boobu tegewul. Yéeneen Dakar kenn dëkku fi, yéen a ñëwaat ne sëñ buy génn télé, yooyu yëpp dinañ ci leer daal. Kooku mooy kan? Borom léppay leer, sëñ Muudu Touré. Sëñ Muudu Touré, incha Allah di ngeen xam ne kii ma indi du koy weere te ngeneel dina ci jóge. Kon xewal dikk, loraange dakk. Sëñ Muudu Touré, borom léppay leer, lëndëm daf koy sori. Sëñ Muudu Touré, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission luy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax, di la laaj sa jàmm yaram, di nuyu mbokki jullit di nga àndal ñëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala dool leen jàmm. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal gépp, di nuyu kilifay diine ak kilifay aada yi, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala guddal fanu xalifa généraux yi fi nekk yëpp te mottali seen yéene ba liggéey islam bi nga xam ne si namm nañ koo def, Yàlla sunu borom yombalal leen ko te ñu àggale ko ci jàmm ak salaam. Di wax ni wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Sëñ Muudu Touré, borom léppay leer. Yow wàllum faj ak ñaan, nga xam ne ku ne ngi ci, lu ne ngi ci, ku ne bëgg ci dugg. Léeg-léeg nga dégg sax ñu naan sëriñ buy dóor ak lu mel noonu, ba ku ne bëgg a xam kin ko seqal kan la. Tektal nag Yàlla def na ne moom ñun ku fi dugg dinañ indi lu leer naññ pour ñu xam ki ni yekkal nit ki, ñu ki ko indil du doon n'importe qui. Ba sëriñ si xam na ne fii moom du ku ne fi ñemee toog, ndax ay deal amu fi, ay complice amu fi, ay dóor amu fi, wax mu leer ak jëf mu leer. Ma bëgg a xam wàllum faj ak ñaan, yow da nga gis ñëpp di ko def, nga ne xaar nga dugg ci, wala loo donn la, wala loo jàng la, wala lu la Yàlla may la, wala aw fit la, wala da ngay wut xaalis. Waaw, foo toj ba sañ jàkkaarloo man di wax ko loolu, waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu lañ ciy sant Yàlla sunu borom bu baax, ndaxte li am solo ba am solo mooy nit ki bu waxee maamam mooy kan, ñëpp xamandoo ko. Loolu rek dafa doy présentation.
Kan mooy sa maam?
Sama maam mooy Cheikh Abdoul Karim Touré.
Cheikh Abdou Karim Touré.
Di mag ñi àndoon ak Cheikhul Khadim.
Parce que
Ba Sëñ Tuubaa seexal ko, daan ne Jibril alayhi salaatu wasalaam buy ñëw ci man, melokaanu Sëñ Abdou Karim Touré lay yor. Kooku moo jur sama wajuru góor.
Moo jur sa waajuru góor.
Sama wajuru góor, Sëriñ Tuubaa moo ko tudd, tuddee ko boppam Cheikh Ahmadou Bamba Touré. Kon man yaakaar naa bu dul publicité sa bopp sax, ne nit ñi danañ jugee fu nekk ñëw di ma seet si, ndax damaa juddoo ci ëttub ñaan. Ki ci judd ak ki ci judduwut mën nañoo yem.
Macha Allah.
Ndax man tey jii fu ma taxaw mën naa présenté sama maam. Kon kenn amut fitu taxaw jàkkaarloo man ne kii da cee wàll si yaan wala kii da cee wuteeb xaalis.
Fi nga tudd sax damay gërëm ku ñuy wax sëñ Moustapha Mbacke Gaynde Sebi. Dégg naa lii mu wax ci Sëriñ Touba. Dama ko jël waajuram bu jigéen. Mi ngi dund, Yàlla na fi yàgg te wér.
Soxna Bintu Touré.
Soxna Bintu Touré. Ak ñoom soxna Kuna. Ak ñëpp, ak waa Sebi Xotaan. Ak Aji Salih Mbacke ak ñëpp waa Sebi Xotaan. Kon sëñ Moustapha Mbacke, dugg naa sa kër Gaynde Sebi ah. Kon foofu leer na, kon xam naa fi nga bokk moom. Fóor mais léegi kooku sa maam la nag. Waaw, xam sa baay tamit day romb. Yow yaa toog. Waaw, yow la nekkoon sa maam lépp a ngi ci yow wala lu ko ëpp nga yor?
Waa, du ma ne li nekkoon sama maam lépp a ngi ci man.
Maam xam-xam bi loo jàng la wala léegi kon doon dafa am da nga jàngaa teg ci?
Waa, doon na lu am la. Waaye bu ma nee li nekkoon ci moom lépp nekkul ci man, fa mu àggoon àgguma fa. Waaye nag maa ngi ci yoon wa.
Yaa ngi ci yoon te wàccoo ko.
Jàng nag moom, dëgg la, mooy mottali xam-xam. Ndax man sama baay ni mu daan pratiquer xam-xam dafa yéeme. Te it ni mu ko daan joxe ay doomam dafa yéeme.
Macha
Ndaxte da leen daan soññi pour ñu dem jàng ji mën a xam.
Mën a xam.
Ndax ab secret rek bu ko tegee ci néegam, boo ko fa fekkee, boo ñëwee, boo jàngu doo xam ne muy jariñ.
Doo xam lu muy
Ndax njariñ li da koy bind ci arab. Xam nga daf lay soññi pour nga dem jàngi. Te it jàng li tax mu am solo, mën nañ laa jox mbir moo xam ne si dafa damm.
Foofu Dogguma la, ab secret sax ngeen ko sàcc wala? Comme nga fekk secret rek nga sàcc ko wala du dagan?
Déet, xam nga maanaam alalu baay moom sa alal la. Waaye bu fekkee ne tey ji yow yaay ñëw ci man, dem sama néeg fekk fa ay mbir, nga jël ko, boo ci jëfandikoo du la jariñ dara.
Du la jëriñ dara.
Te ka nga koy liggéeyal sax mën na koo ub.
Mën na ko waaw.
Ndax da nga koo jëleewul ci ndigal.
Macha Allah, kon neel fi nga nekkoon, waaw.
Xam-xam danañ ko doon. Niñ koy dondoo neen la. Muy sa wajuru góor nekk fi, yor xam-xam bu yaatu, jóge fi, lam fa bàyyi nga dem jël ko, loolu da nga koo doon.
Du ko doon.
Waaye nag li ñuy jàngi mooy da ngay dem xool kuñ ne la maanaam jàmbaar la lool ci xam-xamu lasraar, nga dem ci moom gëstu ji. Waaye nekkul loo xam dañ koo bind ci alquran nga dem di ko jàngi, déedéet. Doonte nag ñaan nag alquran ñëw na saxal ko. Te xam naa waxtaan wi dana fàgg incha Allah.
Dina fa àgg.
Waaw.
Macha Allah, bu baax a baax. Jërëjëf sëñ Modou Touré. Borom léppay leer. Kon moom nga may bindal ci écran bi. Borom léppay leer. Dana ko tuddee wala yaa ko tuddee sa bopp wala yaa bëgg lu leer rek?
Waaw, man nag maa ko tuddee sama bopp. Ndax li tax ma tuddee ko sama bopp muy man sama lépp alquran la. Man ñaan dama ciy sukkandiku ci alquran. Daray njabar dama ko waxul.
Daray njabar.
Te képp ku may liggéeyal tamit, li ma lay liggéeyal ci alquran la.
Ci alxuraan lay nekk.
Ndax métier bi maa ngi ciy bëgg a yàgg lool. Waaye képp ku mu ci mës a jëflanteel, mësuma cee jëflanteeg doomu aadama lu jéggi alquran.
Lu jéggi alxuraan.
Te alquran léppam dafa leer.
Macha Allah.
Ndaxte nit ki xam-xam lan moo tax li tax mu neex mooy nit ki lépp lu muy yëngu war naa fexe ba mën koo layal.
Ba mën koo layal.
Lii waral mu mën koo layal da koy pratiquer, maanaam da koy jàng ba xam ko. Mooy waral mu mën koo layal.
Macha Allah.
Te alquran dafa indi firnde yépp ci biir. Xam naa waxtaane bu ñu demee ba ci biir nag, ñi ñuy diglu dana xam.
Foofu mën naa laaj ndax ñaan sax na ci alxuraan, ñaan?
Ci lu wér.
Parce que lan moo tax ma laaj la loolu? Da ngay gis sëriñ soo xam ne que bañ nañ ko ba yenn sëriñ su ndaw sax dañ leen bind ci commentaire yi dem leen liggéey. Comprendre? Parce que da ngay seen koo xam ne que mën na bindi ayatu kursi di joxe, kii bindi laxat jaakum di joxe, kii bindi sumaan sala di joxe, kii bindi xuloo don di joxe nangam. Parfois buñ la jox dañuy encaisser seen xaalis, boo xam ne ah alxuraan la la jox de. Te buñ jëlee ci internet bi wala ci télé bi, engagement bu diis la ñu jël. Buñ lajjee nag bëgg war ne alxuraan laa la jox, bëgg laa jaxase. Muy mel ne jàngkat yu aayul yi dañuy jekk ku sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam loxo ca kaw. Léegi ñëpp tàllal, fekk xam na ne ñoom important wun de. Mais kin wax moo important. Mais bu sàppee mate rek ku ne dellu sa place. Foofu laa bëgg a wax nag alxuraan ak ñaan. Ndax bu leeral ci daal li ma ko waxee nga comprendre.
Alhamdulilah, xam nga ñaan dafa sax ci alxuraan. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu roy waa ñun ñëpp. Te buñ nekkee ay jullit moom moo tax ñu doon ab jullit.
Macha Allah.
Yàlla sunu borom dafa dogal yéefar yi fexeel ko ci côté bu ne, muy yahud yi. Mënuñ koo jàpp. Fenn lañ ko jàppee, muy fi muy peñee karawam. Ci ruusit karawam lañ ko jël daal koy liggéey jàpp ko, njabar ko jàpp ko. Yàlla sunu borom ca la wàccee qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Amul benn xam boroom xam-xam bu ko ñemee daj.
Bu ko ñemee daaj.
Qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, looloo ko tax a jóg.
Moo ko tax a jóg.
Yàlla da ko wàcceel yenente bi ngir mu saafara woo ko.
Ngir mu saafara.
Bi mu ko saafara woo ba noppi, Yàlla sunu borom da ko cee dolli daan ne ko wallaahu yaxsimuka minan naas. Man maa lay musal, moo ngoog, man maa lay musal ci nit ñi. Te jamono jooju ay yéefara nga fa, ay jullita nga fa. Néewu ko maa lay musal ci yéefar yi, dane ko maa lay musal ci nit ñi, da koo généraliser.
Généralisé.
Yaa ngi dégg? Am foo xam ne Yàlla sunu borom mi ngi ñuy wax ci biir alquran daan ne maa faratna fil kitaab min shay. Mu ne téere bi bàyyiwul dara. Am foo xam ne si mi ngi fay wax naan ne fiihi sifaun linnaas. Fiihi sifaun linnaas, mu ne tawat joo mën di gis boo demee ci alquran da nga fa fekk saafaraam. Kon alquran mi ngi koy saxal foofu. Am na foo xam ne si yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, waa bani Israil dañoo mas a rey seen buur bi. Biñ reyee seen buur bi, ñu ñëw ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam. Xiste bi may nettali mi ngi ci sóoratul Baqara.
Macha Allah.
Ñu daal ne daal di ñëw ci moom, daan ne ko ginnaaw yonent bi Yàlla nga, dañoo bëggoon a xam kan moo rey sunu buur bi. Muusa daan na leen da ngeen di jënd ci aw nag. Yéefar yi daan na ko yow da ngaa dof wala lan moo la jot? Parce que ñoom li ñu laaj ak lim leen tontu dafa bokkut.
Dafa bëgg comme
Dañoo bëgg a xam, mun leen dem leen jëndi aw nag. Ñu ne ko da ngaa dof wala lan? Moussa lu mu tontu mi ngi ci Baqara. Qaalu axuusu billahi ana akuna min al jahilin. Yaa ngi dégg? Ki mag ci ñoom nag daal di wéetoog ñoom, daal ne ginnaaw yonent bi Yàlla la te nee nañu jënd ji yow nag, nañ dem jënd ji nag. Léegi nag ñu daal di dem daal koy laaj nag mu mel nan. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñoom ñoo bëggoon a sonal seen bopp. Waaye bañ leen waxee nag bu ñu demoon jënd ji nag rek wàcce coono Biñ ñëwaatee ci Moussa, Moussa daal ne leen Qaalu duxu lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya innal baqara tasaabaha alaynaa wa innaa inshaa allahu la muhtadun.
Du am problème.
Déedéet, maa ngi juum. Yonent Yàlla Moussa daf leen wax ne laa faaridun wala bikrun hawaanun bayna saalika faf'alu maa tu'maruuna. Du doon nag bu mag, du doon nag bu ndaw, bu digg doomu lay doon te rafet. Biñ demee ba sonn ba am nag woowu noonu Moussa waxoon leen, biñ ko indee Moussa da koo rey, daal di koy fees. Bi mu ko defee li mu ci def lépp ba noppi, dafa jël geenoog nag bi mu ko dóoree néew bi, néew bi dafa jug daane diw doomi diw mooma rey, te loolu Alxuraan ko nettali. Kon ñaan dafa sax ci Alxuraan.
Dafa sax ci Alxuraan.
Doonte ne xis boobu nag am na benn site internet, jërul may tudd tur bi, bu ma ko doon waxtaanee, am ci benn sëriñu njabarkat yi doon nettali histoire boobu. Xam naa da koo déggee ci man. Daan ni Moussa geenuk fas la jël, waaye loolu moom njuumte la.
Njuumte.
Geenoog nag la woon.
Geenu nag la woon.
Waaw.
Macha
Kon foofu dama fay firndeel ne ñaan dafa sax ci Alxuraan.
Mais foofu lan nga ma waral tey Alxuraan ni mu mane lépp, ba pare nit ñi di ko fi bàyyi soxla lu lëndëm. Kon loolu moo indi borom léppay leer nga ko.
Waaw kay, xam nga tey ji Sénégal.
May ma 30 secondes, li nga wax bu mu la rëcc de, may joxe numéro yi, ñëpp a ngi koy commencé laaj nii. Bindal, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul. Ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tegtal mooy daw numéro Serigne Modou Touré, borom léppay leer, àdduna bi ñoo ko soxla. Numéro yi am na WhatsApp. Waaw, leer na nañu de. Defal 77 325 00 36, 77 325 00 36. Ku déggul daaj nag, 00 mooy 00. 77 325 00 36 wala 00 36. Beneen bi 76 325 00 36. Ñaari numéro yi Tigo ak Orange la, benn bi la. Boo defee 77 lamb ko fii, boo defee 76 daj ko fee. Kon 76 325 00 36. Sëñ Modou Touré borom léppay leer moo nekk ci tegtal di aj niveau bi ba mu gën a kawe. Kon ñëwul ci li dindi séparé lëndëm ak leer.
Waaw, xam nga njabar mooy li lëndëm, Alquran mooy li leer. Ndaxte yonent bi sax nee na ab njabarkat fuñ ko fekk dañ ko war a rey.
Dañ ko war a rey moom njabarkat bi ci boppam.
Ab njabarkat. Te boo xoolee yonent bi dafa jëfandikoo Alquran ay yoon yoon. Ndaxte am na ci guddi goo xam ne si dafa waroon a xëy daal di gàddaay.
Gàddaay.
Ci guddi gi nag yéefar yi daal di ñëw fees dell këram, daal di koy serkale ngir bëggoon koo rey. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tibb suuf daal ci jàng Yaasin wal quraanil hakim, Yaasin wal quraanil hakim, innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim tanzilul aziz rahim, ba fa axsaynaahum fa hum laa yubsiruuna. Mu daal leen koy sànni. Bi mu ko sànni seen bët yi dafa gumba, maanaam dañoo gëmmentu, dañoo nelaw ba tàngooru naaj wi ci suba.
Dégg naa tamit ku koy limu guddi foo ragal baax na de, wa wala.
Maanaam Yaasin, lépp loo xam ne si jaam bi mi ngi koy sàkku, mook Fatiha, manees nañ ko cee faj ci lu gaaw a gaaw Ci lu gaaw.
Waaw. Ci lu gaaw.
Waaye nag Alxuraan mën nañoo wax ne code la.
Code la.
Code la. Bu fekkoon ne tey ji exemple, xam nga da ngay dégg sax ñu naan Alxuraan mënta jàpp yéefar.
Mënut a jàpp.
Waaye tey jii kon xanaa ñooñu dañoo weddi wax Yàlla, ndax Yàlla nee na maa farat naa fil kitaab min shay'in, téere bi bàyyiwul dara. Léegi yow nga bëgg cee bàyyiloo Yàlla sunu borom dara, te Yàlla ne téere bi bàyyiwul dara. Kon loolu njumte la.
Njumte la.
Waaye ñàkk xam yoon moo waral loolu.
Moo waral loolu.
Léegi nag bu ñu ñëwaatee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dafa am ku ñuy wax Abu Saïd al Xudri. Dañoo mas a tukki.
Xam Tamit yow macha Allah dafa am ku ma boole yow, wax ma wenn xam-xam bi ci yow. Ñi dal sama kaw naan ma bàyyi dagg gaay yi, déedéet. Nit ki dafa am point yu bari yu ñu war a waxtaan, nit ñi di ko xaar. Te gëm naa ne point bu mu dugg mën na jeexalub émission. Comme lu ma dagg rek ngeen comprendre. Ah waaw, àggale fi nga doon wax, parce que li ñu bëgg dugg bari daal, àggale li nga doon wax mooy.
Waaw, Abu Saïd al Xudri, ñoom saxaaba yi dañoo mas a tukki. Biñ demee ba dal ci dëkkub kéefër, tomateeg ñu xiif lool, mar boole ci, daal di tumuranke. Ñu daal di ñaan waa dëkk ba luñ dundee, ñu daal di leen di gàntal, ndax dañ leen a bañoon, ndax liñ nekk ay jullit. Far Yàlla dogal buuru dëkk ba jiit daal koy fett. Bi ko jiit fettee, ñu wër ba sonn, amuñu ku ko lugg. Am ku daan ne nitu Muhammad yaa nga ne tey ñoo dem ci ñoom ñu xool leen. Biñ demee ba àgg ci ñoom, ñu ne leen ana kan moo ko mën a faj? Abu Saïd al Xudri daa taxaw daan ne man. Ñu ne ko faj ko, mu daat koy mocc. Déedéet, ñu ne ko faj ko, mu ne leen déedéet. Mu ne leen da ngeen may weexal 30 xar ci mocc bi. Ñu yëkkati 30 xar daal koy jox. Kon maanaam ñi nga xam ne dañuy laaj weexal ci ñaan, seen laye ngi noonu.
Laye ngi noonu.
Yaa ngi dégg? Léegi bi ñu ko weexalee 30 xar yi, mu daat koy lugg. Bi ñu demee ba jot xar yi, saxaaba yi daan ne leen nañ ko séddoo. Mu ne leen déedéet, yenente bi mooy sunu kilifa, nañ dem ba ci moom. Bañ demee ba ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga li may wax nii, ñiy jàng ñi nga may diglu bu baax a baax. Bu amee danañ ko xam, bu amul danañ ko xam. Te yenente bi nee na képp ku ma fenal te tey ko, boo deewee sawar nga jëm. Te àdduna gii sama yowmal xeyam du ma ko jaay sama àdduna.
Déedéet.
Léegi nag Abu Saïd al Xudri bi mu demee ba ci yenent bi, da leen a laaj foo leen jëlee xar yi, ñu ne ko dafa am koo xam ne si jiit da koo mattoon, ñu luggal ko ko mu weexalee ñu ko. Mu ne ko ci lan nga ko luggalee? Mi nga xool ba xam njabar lay jëfandikoo wala alxuraan. Mu daan ne ko Fatiha. Mu daan ne ku la wax Fatiha day lugg, daal di reetaan, daan ne ko séddale ma ci sama wàll.
Macha Allah.
Kon kooku dafa dàq ñaan wala da koo saxal?
Da ko saxal.
Ndax daf leen ci encouragé. Ndax dana leen séddale ma sama wàll.
Léegi nag danaa ñëwaat ci Fatiha, ci lugg gi ñu joxe. Mais fi may ñëwaat ci Fatiha ci.
Déet, nga baal ma sax di wax te joxe woo firnde dafa xaw a yombu dal. Léegi hadis boobu képp ku koy laam-laamee mën ngaa dem ci Sahihul Buxaari, da nga ko fa fekk.
Danga ko fekk, mooy weddikat yi ñu am jot.
Waaw, moo ngoog.
Ma ngi noonu. Léegi nag li mu bëgg mooy jëmm ñi nga xam ñi ngi seetaan nag, bëgg mucc ci kaaraange, bëgg am kaaraange. Ñii jekku nañ leen ba pare, ñii jekkoogun leen, bëgg nañ mucc ñoog seen njaboot. Xeet googu te wax nga fàllaxeeg naa si li mën a dox ci kaaraange. Man nag bu ma la indil kaaraange, da nga ma ko indil ci kon xabtal ba mu def lu mu wurta def, ba mu def lu ëpp. Mën na doonu juge, mën na doon procureur, mën na doon magistrat, mën na doon footballkat bu mu xabtal sax mu démissionné, mën na doon ministre bu démissionné, président bu démissionné, lépp day ñëw ci xeetu xabtal. Kon nag ma indi ci kaaraange, ku bëgg a mucc ci kort ak lu bon ak ku bon ak ñu bon ak fu bon, nan lay def lu bokkut ak wax, ndax mën nga ci dara tem ci nag?
Alhamdulilah, comme li ma wax rek, ñun suñu lépp ci alxuraan la. Ndaxte aaya bi ñu naan wallaahu yaxsimuka minan naas, yenent bi fexeel nañ ko nu nekk, fexe yi antuwut. Waaye nag Yàlla sunu borom daf koo dëggala loolu, wallaahu yaxsimuka minan naas. Lépp nag mi ngi aajowu ci kaaraange Yàlla sunu borom. Da ngay dégg ñu naan ginnaaw Yàlla sunu borom dogal na li muy dogal ba noppi, kon lan moo fa jarandi yokkaat leneen? Waaye ñuy wax loolu dañoo xamut, ndax dafa am aliwoo ju ñuy wax lawhul mahfuus.
Lawhul mahfuus.
Mën naa ne Sénégal gépp moom lañ xam, waaye nag xamuñu lawhul mahwi wal isbaat. Te aliwoo jooju lawhul mahwi wal isbaat.
Mahwi wal isbaat.
Te aliwoo jooju Yàllaa ko bind. Léegi aliwoo jooju Yàlla sunu borom tey jii mën na faa dogal man sëñ Moodu mii, mu ne suba da nga feebar, ci ngoon gi mu far ko bindaat ci leneen. Yaa ngi dégg?
Xam naa léegi.
Kon li ma jubloo wax foofu mooy Yàlla sunu borom dana dogal lii, wëlbatiku fànq ko defaat leneen.
Kenn du ci mën dara.
Te kenn du ci mën dara. Yaa ngi dégg? Léegi nag ku mënta ràññee ñaari aliwoo yooyu, li gën ci yow mooy nga noppi.
Nga noppi.
Ndax saa boo waxee rek yaa ngi yàq ci islam. Kaaraange nag mooy loo xam ne si doomu aadama moom la war a jiital ci àdduna am. Moom kaaraange. Donte nit ñi nag dañoo dëdmal àdduna. Ñu ci ëpp ci lu ñuy ñaan la ci wàllum wërsëg, wàllum ubbeeku, wàllum am-am bu gaaw. Waaye kaaraange mooy mbir mi nga xam ne si doomu aadama yi bu ko amee, fu mu neex mën naa tëdd nelaw, fu mu neex mën na faa toog di lekk, mën nay daagu fu ne. Ndaxte dafa am jëmm ju ma booleeg yow. Liñ jëflante jërul ma koy wax.
Canada de, waaw.
Waaye mënuma koo ñàkk sant. Wax dëgg Yàlla. Ndaxte bu ma defee émission bi ginnaaw Yàlla moom la.
Ndeysaan, ku baax lu ne la wax lu baax ci yow de. Pape Samba Soumaré, ñu ngi lay nuyu ca Canada.
Muy Pape Samba Soumaré.
Ca Canada.
Dëgg Yàlla, benn yoon lañ jot a jëflante. Te gis nga lu rëy li nga xam ne si moom la ci
Non, baax la def sax. Nee na dafa bëgg ma ñëw Canada, maa ngi ñëw léegi Pape Samba.
Incha Allah.
Dama déggagul langue bi rek, mu jógee fee rek naa wër tuuti gëstu ci Canada. Non, ku baax la, nga koy ñaanal de.
Incha Allah taala, du ma ko fàtte ci kàttanu Yàlla. Léegi kaaraange.
Waaw.
Ñun dañ ciy liggéey boo xam ne si boo ko am na ci boo xam ne si boo ko takkee.
Boo ko takkee.
Nit bu yoree ñam woo xam ne si posen da cee nekk. Billaahi wallaahi wa taala, sa bët bii bu ci tege ñam wi këpp. Wallahi lazim.
Kaaraange kon yéen ñi liggéey balu teng see ngi nii de, ku bëgg mucc rek. Don ñam wi day daanu.
Jëmmi kaaraange yor nañ ci boo xam ne si boo ko takkee téere ndigg.
Takk téere ndigg.
Takk.
Waaw.
Nit ki maanaam bu fekkee ne yor na aw ñam def ci posen wala mu def ci tooke. Jëme ko ci yow. Sa bët bii bu tegee ci bool bi, bool bi day këpp.
Bool bi day këpp.
Waaw.
La ilaha illallah.
Yor nañ ci boo xam ne si tamit doomu aadama bi da koy sangoo benn yoon rek la koy sangoo.
Benn yoon.
Benn yoon.
Waaw.
Kooku mën naa tëdd nelaw ba yendal, bu gisee nit di ko liggéey sax, bu ko mënee dem jàppale na ko jàppale ci liggéey.
Jàppale ko ci liggéey.
Waaw.
Kon bu dugalee turam ak lépp ci armée la yëpp yoonam.
Ka koy liggéey foo xasee ba tàmbali, day mel ne dañuy jël xali sawara di ko teg ci yaram bi.
La ilaha illallah.
Te fu mu mën di jaar dana ñëw ba ci say bëti woom sukk baalu la àq.
Ah, kon ku ma liggéey xam.
Fu mu mën di jaar dana sukk ba ci say bëti woom nga baalu la àq.
Te benn sangat la.
Benn yoon rek nga koy sangoo. Benn yoon.
Yow de moom.
Boo ko baalul àq du dañ mukk. Fu mu toll day mel ne dañoo teg xalu.
Léegi ngay gisee, damaa mos a invité benn sëriñ mu ne kuy sangu lu mel ni alxuraan li ci ëpp sol kiloto gën, moo gën au moins que def yaramu neen. Léegi te loolu maa ngi koy soog a dégg sëriñ bu ko wax ci àddina ci kaw quoi. Valable na wala wax bi wala valable?
Li ci amoon solo nag mu daan ne aayab alxuraan bi lii la ci wax. Man sama jëm bopp sëriñ laa te maa ngi jàkkaarloog àddina bépp. Man bu may sangoo saafara damay simmeeku ba set.
Jeex na kon wax ba tux na.
Te yaakaar naa ki la wax loolu lu mu xam ci diine xam naa lu ko raw ci li ma
Jeex na ci tegtal la ko waxee sax.
Waaw.
Nga daa kon beleen sangu benn sangu.
Waaw, benn yoon rek.
Kon boobu laay sangoo de, ku ma laal rek am problème. Yéen laa xam ak sëriñ bu ma laal am problème. Ah, kon boobu moo ko sangoo moom, bu ma neexee nelaw ba ma
Benn yoon rek nga koy sangoo. Tëddal nelaw ba yendal. Maanaam bul toog maanaam di dundati stress. Xam nga maanaam kaaraange li tax doomu aadama war koo am.
Waaw.
Da ngaa wax point bu am solo muy xabtal.
Xabtal.
Gis nga bari na ñëw nga xam ne si da ngay gis nit maanaam ñu jekk-jekk rek dem.
Dem.
Kenn du xam fu ñu dem. Dañ leen di xabtal. Man mi barki dem am na ci benn mbokk moo xam ne mi ngi fii ci Daaru Minam Saalum. Daf maa woo daan ne benn magam bu góor daa jékki-jékki rek dem. Te Yàlla sunu borom wërsëgal na ko alal teraangay àdduna ju nekk, Yàlla sunu borom wërsëgal na ko. Waaye dafa jékki-jékki rek kenn xamul fu mu dem. Kenn xamul fu mu dem. Yooyu xabtal lay doon.
Xabtal.
Te maanaam li ma gis jamono ji dafa yéeme. Donte nag wax dëgg Yàlla mate na ko.
Waaw.
Ndax sëriñ si ñi jug daan ne ay sëriñ lañ bari nañ lool. Kenn xamatul. Man mii rek des fois damay jot nit mu daan ne ma yónnee naa diw tudd ci turam. Xaalis bu takku mu boleke ma te damaa amoon ci moom yaakaar.
Waaw, loolu lu ma métti la.
Xam nga lu mel noonu bu fekkee ne gis nga ko, nga demaat ci keneen mu defaat la noonu.
Ndeysaan.
Maanaam da ngay généraliser ne ñëpp a yem.
Ñëpp a yem.
Te dootoo amati confiance.
Moo tax sëriñ si bàyyi leen bu ngeen jotagul client yi di baax di oyof di kii yomba jot. Bu leen jotee da nga commencé ñàkk jot fekk encaissé nga ba pare. Ak wàññi engagement booy def émission mel na gaynde. Boo paree nag ba war a ba encaissé pare na mel lu wàññi engagement bi, ah dina baax bëgg a bàyyi lépp Yàlla, déedéet. Yàlla da nga koy bàyyi mbir mi tamit, mais kon nga bàyyi ko xaalis ba fenn. Doo encaissé pare bàyyi ko Yàlla. Da ngay man di def mu yàgg jàpp nga waxe assurance. Waaw, continuer ko d'abord.
Xam nga ci côté boobu sax man li ma gis. Réew mi jamono ji
Moo tax ñu naan sëriñu dóorkat yi, billaay Yàlla na ci Yàlla musal.
Waaw, man côté boobu li ma ci gis mooy dañoo war a soppiwaat doxalin bi. Ndax mbirum sëriñ état da cee war a dugal loxoom. Ni mu ci waree dugal loxoom mooy képp koo xam ne yaa ngi jëflanteeg nit. Yow mi nga xam ne yaa ngi jëflanteeg sëriñ. Ak sëriñ bu mu mën di doon nga yor say preuve yu mat sëkk. Boo ko joxee yenn somme yi mu dóor la baa mu bloqué la.
Waaw.
Nga génnee say preuve nga yóbbu ko ci yoon.
Nga yóbbu ko ci yoon.
Dafa yomb nit ki maanaam kërti kërti bay bëgg a dee. Dugg fu nekk xamoo nu mu ale amee alalam. Coono bu nekk mu daj ko. Ba dajale ba am li nga ko laaj mu yëkkati ko jox la ko nga bëgg a lekk ci xaalisam ci par hasard. Loolu daal Dafa yomb.
Dafa yomb. Dafa yomb. Sëriñ si moo tax mbir leen affaire naa la ko waxal tamit. Gis nga état munu dara ci mbirum sëriñ si. Keneen munu ci xam kan moo ci mën dara. Sëriñ mooy def résultat jëm kanam, ñàkk def résultat wàcc. Sëriñ bu jàpp ne sëriñu 2021 22 23 nga xam ko. Sëriñ boo jàpp ne li nga yor nag sa njaboot mën la ci aw, di nga ko sàmm, di nga ko teg ci yoon ba àgg fenn fi. Def leen dëgg ngir Yàlla te Yàlla tax. Tey man nee naa leen nga ñu lay tagg, ñu lay indil France 24 ngay wax BBC yooyu yëpp te munoo dara, da ngay wàcc. Coow li nit ñi ak baax. Sëñ am na sëñ som danoo baax dem di nga jot sa garab de, mais doo jot résultat. Waxuma ñooñ de baax rek ñu naan ak a baax dafa oyof da nga koy woo jot ko, déedéet. Doo ko jot dafa aay tamit mais doo ko jot, déedéet. Àjjana bu la ko naree jox nar la ko xañ nga bàyyi ko fële wuti la neen. Nit da ngay def yoon bu dee nag garanti ngeen def ko garanti. Et puis tamit nit ñi ngeen di sant sëriñ si lu man bu noo di ko liggéeyloo nit di ko wax yu bon ëllëg amul résultat du mën a wax doo mën a wax nga naan sëñ bi dafa soof te doo wax li ngeen jote mukk xam na fam la jekku. Den yooyu yëpp ay problème la quoi.
Waaw, xam nga tey
Mais daal kaaraange gu wóor ku ñëw am ko ci yow.
Kaaraange moom wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Du ma ci naagu.
Doo ci naagu.
Ndax lépp maanaam ci Yàlla sunu borom laa ko rootee. Te kuy rootee ci alalu jàmbur boo ca naagoo rek fàtte nga fa nga koy tibbee.
Mais assurance bi laa bëgg wax ne wo jàpp nga ne yor nga lu wóor ko alxuraan la.
Maanaam dama cee yor lu wér a wér a wér. Maanaam xëy na waxtaan wi moo ko laaj waaye mënoon nañ koo tënk ci.
Kon tey par exemple sa kaaraange yow ku la aar la woon Ousmane Sonko mën nga ci dal.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Xam nga da cee am nit ñoo xam ne Yàllaa leen di aaral seen bopp.
Yàllaa leen di aaral.
Ku ci mel ni président.
Président Macky Sall.
Mën nañoo dugal ci boppam ay affaire kaaraange.
Ay kaaraange.
Kooku Yàllaa ko fa teg, Yàllaa koy sàmmal boppam.
Yàllaa koy sàmmal Macky Sall.
Buur boo mën di gis ak président boo mën di gis. Fa mu nekk Yàllaa ko fa teg te kaaraangeem Yàllaa ko yor. Donte mën nañoo dugal ci bopp bi nag affaire mystique ba mu gëm ko. Waaye kooku bu tëddee mën naa nelaw ndax kaaraangeem ci Yàlla nekk
direct. Ah, même ay ñoom Poutine yëpp seen kaaraange Yàllaa ko yor.
Déedéet, du ñëpp de.
Ah ok.
Déedéet, du ñëpp de.
Poutine mooy boppam.
Man mbirum Sonko Adji Sarr mii.
Ah waaw, Sonko Adji Sarr.
Dama cee gis loo xam ne si. Bu ñu yëkkatiwaatee dossier bi te ñu ngi ci projet boobu.
Ñu ngi ci projet boobu, waaw.
Kilifa gu mag dina faatu ci état bi.
Kilifa gu mag.
Ci waa palais bi.
Ci palais bi.
Waaw.
Kilifa gu mag wala gu mag a mag?
Gu mag dana ci faatu ci ñoom.
Ah bon?
Bu ma sañoon nañ ko tegaat ci suuf ndax jàmm mooy lépp.
Kilifa gi nu mu sant?
Déet, loolu moom wax dëgg Yàlla.
Non, da nga naan tur bi taxawal. La xaaral ñu ne kilifa gu mag a mag wala gu mag rek.
Cheikh.
Am mais palais la nekk.
May ma ñëw, boo nekkee ci néeg bii.
Waaw.
Nga sant Diop, kii sant Seck, kii sant Lay.
Waaw.
Ma ne ki sant Diop na nga xam ne yaa ko moom. Dëgg la wala du dëgg?
Dama xam.
Mais nit ki da cee am loo xam ne si.
Léegi li ma bëgg a laaj, kilifa gi kon dafa am yaram wala dafa tuuti?
Waa xam nga.
Ñu xam rek.
Xam nga Seex, xam-xam dafa am loo xam
Dafa ñuul, dafa weex, dafa xees.
Déet, Sénégal der bu ñuul lañ di.
Non, ci yow, mais ci palais bi la nekk.
Man palais bi man gisuguma ci teint noir, teint blanc bi.
Ah xees leer nii quoi.
Man der yi ma ci gis Teint clair gisuma ko ci.
Waaw, kon baax na.
Man ci palais bi ñi ma ci gis ñëpp ay nit ñu ñuul lañ di. Der bu ñuul lañ tamit. Waaye li ma mën a wax mooy
Ah, kilifa googu dafa laale ci dossier bi dara.
Bu laalee ci dossier bi, Yàlla sunu borom xam na ne bakkanam la, parce que dossier bi dafa mystique.
Waaw. Kon daal ñu jàpp ne coupe du monde bi am ca Qatar, kilifa googu, kilifa coupe du monde du ko fekk.
Ah déet, wax man loolu de. Dama ne.
Waaw, dossier bi sulee ko nag, ñu ngi naan dañu ko Ousmane Sonko déglu ko nii.
Waaw kay, moo ngoog.
Waaw.
Yoon wu njëkk wa ñaata bakkan lañ wax moo ci rot?
14.
14.
Waaw.
Wallahi lancim bii 30 jëm kaw sax mën na cee rot.
Ah.
Billaahi wa rabbil.
Osan yi day dajee ko wala day melaat ni mu meloon?
Lu ko raw mooy amaat laa la wax.
Ah.
Maanaam lee amoon ca Mali.
Waaw.
Nañ séentu lu ko raw ci Sénégal bu jugee.
Waaw, yéen Ousseynou Ly, Ousseynou, defar ma sama néeg bi ci Allemagne foofu, baleel ma ko, lënd yi nañ fi jógee. Ah Ramata, sama cours allemand yi mokk na, maa ngi ñëw kon. Ah, saa looy wax nii?
Xam nga seet.
Léegi lii la.
Man du ma waxee sama.
Mais ëllëgu Adji Sarr nu mu mel kon?
Xam nga man dama dul waxee sama bànneexu bakkan. Ndaxte wax ngir nit ñi gëm la amul njariñ.
Amul njariñ.
Li am solo mooy li ngay wax na tegu ci xam-xam. Ba ku la fëgg guddi la nga waxoon nga mën cee delluwaat. Man amul mbindeef moo xam ne si dinaa jàkkaarloo ak yow samay bët di raf. Li ma jublu ci loolu, ba ma yëngoo ci ñaan ba léegi, mosuma cee am yaraange. Amul client bu may jàkkaarloo di la du mooy.
Di la du mooy. Mais man leen daf ma xaw a jaaxal ci wax ci.
Waaw.
Boo nee kilifa gi buñ sullee dossier bi dina faatu. Kon te léeg-léeg nga dégg ñu ne bis nit ki bis bi kenn du weesu sa bisu dee. Est-ce que comprendre kon bu dossier bi sulleekuwul, day dund ba kañ?
Xam nga nit du weesu bisu deewam. Loolu wax la joo xam ne si nit waru koo wax.
Nit waru ko wax.
Waaw. Nit dafay weesu bisu deewam. Yonente Yàlla Muusa bi Yàlla subhaanahu wa taala yónnee Jibril alayhi salaatu wasalaam muy jël si ak ruwam, nu mu ko def? Da koo pes ba bët bi bët bënn, te ñun ñuy jàng ñëpp jàng nañ ko. De bi Jibril delloo ci Yàlla sunu borom, lu mu ko wax? Yabal nga ma sa jaam bu ragal dee. Lu ko Yàlla wax? Bu fekkee ne da ngaa bëgg a dundaat, yëkkatil sa loxo nga teg ko ci nag woowu. Bépp karaw goo xam ne si sa loxo bi muur na ko, suturaal na ko, da nga dundaat lu toll noonu ci at.
La ilaha illallah. Kon baax na. Kon kilifa gi Maître El Hadji Diouf nag, loo gis ëllëgam moo ko Adji Sarr?
Déet, kooku moom may ma tuuti ci ay mbiram rek. Kooku moom nañ jàll ay mbiram daal.
Ah bon, da nga ko ragal ci wax?
Non, du loolu sax, parce que man bëgguma dugg ci beneen domaine bi mu may jural yeneen domaine.
Mu la jural yeneen domaine.
Waaw, man bëgguma dugg ci détail yooyu daal.
Mais kii gaañu ci palais bi moom am na 60 ans wala àggu fa? 60 ans.
Waaw, xam nga Cheikh.
Damay laaj rek, à peu près am na 60 ans wala amu ko?
Da ngay laaj.
Waaw.
Kii amagul sax 50 ans. Mi ngi ci 45 ans di jëm 50 ans.
Te ci palais bi la nekk.
Yaa ngi doon laaj ba xam nit ku ndaw la wala ku tuuti la.
Waaw.
Nit ku xaw a am yaram la.
Ku xaw am yaram la.
Ku ndaama la tamit boole ci.
Ku ndaama la.
Àggal naa la ci loolu lépp. Waaw.
Léegi lii la ay waay waay, mbokk yi jóg leen gaaw. Ah, kon yal na Yàlla def jàmm. Man daal li may wax, réewum jàmm lan yor, suñ réew mi buñ ko taal. La sëñ Maam Morom sëñ Mortala doon wax nag, am na dama ko bàyyi xel, mooy li siiw. Mooy naan mujjewoo puso bi mu réer, mu ne déedéet, mujje ko mu réer amul problème. Parce que ba dee fekk ñëpp jot na ci, mais njëkk ko mu réer mooy dansé bi, kon ñeneen ñi duñ ci jot. Kon nan def jàmm suñ réew mi, jàmm ak salaam. Kon Adji Sarr moom loo koy conseil?
Ah, man daal li may conseil, man duma ko conseil Adji Sarr.
Looy conseil Ousmane Sonko?
Ndaxte citoyen simple la comme man. Ki may conseil président la. Te ku nekk sañ na koo conseil.
Président Macky Sall.
Waaw, ndax sunum réew lañ ko jox. Muy dossier bi, li ma koy ñaan.
Waaw.
Na ko tegaat ci suuf.
Tegaat ko ci suuf.
Man Cheikh, man ba ma juddoo ba léegi benn yoon laa mas a politique. Muy élection yi di jàll.
Waaw.
Te Macky Sall mii laa ko jàppale woon.
Moom nga ko jàppale.
Te ñu ngi ko jaarale.
Est-ce que xam dina am ñu la gërëm ci li nga ko jàppale, dina am ñu la mere ci li nga ko jàppale?
Waaw, mën naa nekk de. Ndaxte doomu aadama bi moom, bu fekkee ne yow ab jullin nga, nga jël yenent bi def ko sa royuwaay, waroo bàyyi xel ki la bëgg ak ki la bañ.
Ki la bañ.
Ndaxte yenent mi la taxa doon ab jullit sax, ñëpp maase wuñ bëgg ko. Ba ci Yàlla mi la bind. Am na ñoo xam saa bu ñu xëyee teg ci deram, du ma ne deram sax, ndax Yàlla du bindeef bañ naan deram.
Mais léegi kilifa googu nga xam ne que moo war a dëddu, bu dossier bi yëngatoo, bu ñëwoon sant la kaaraange, nga defal ko kaaraange pare ñu yëngal dossier bi nag, nu mu demee?
Déedéet, xam nga alaa kulli xaal dafa am loo xam ne si doglo boo xam ne si ci xew-xew lay xew.
Ci xew-xew lay xew.
Kaaraange mënta guddal fanu nit. Ko la wax loolu njuumte la.
Njuumte la.
Sarax mooy guddal fan doomu Sarax.
Sarax mooy guddal fan. Waaw.
Sarax dafay fànq lu mat 70,000 dogal loo xam ne si Yàlla sunu borom namoon na ko ci yow. Te bu fekkee ne nit ki dafa waroon a dund 10 at, sarax mën na koo fulal ba 100 at.
Ba 100 at.
Te kenn du ko weddi nag.
Dama doon wax léegi ci Macky te daaneelaguma.
Waaw.
Muy li ma koy ñaan.
Waaw.
Dossier bi na ko tegaat ndànk ci suuf.
Mu tegal ko ndànk ci suuf.
Waaw. Yàlla sunu borom xam na ne élection yooyu ba mu jàllee, surtout internet bi ma defal interview, dama ne ko sama vidéo bi supprimé waat ko, mu supprimé waat ko. Góor guñ naan Baye Alla Sylla.
Baye Alla Sylla.
Ak Xaadim Seck Sadaga. ak Abdoulaat Seck Sadaga.
Xaadim Seck.
Xam ngeen ko baax, député.
Ca Touba.
Mi ngi may dégg. Li tax ma tudd aw turam, pour maanaam ñi may seetaan xam ne li may wax Dëgg gu wér la.
dëgg la.
Waxuma ngir Macky dégg ma.
Waaw.
Damay wax ngir ñaan ko.
Ngir ñaan.
Moo mënee may dossier bi nañ ko tegaat ndànk ci suuf.
Nañ ko tegaat ndànk ci suuf.
Waaw, man loolu laay ñaan.
Ëllëgu Macky Sall loo gis, mën naa amaat troisième mandat wala am nguuram?
Waa, xam nga loolu de duma ci mën a wax. Ndaxte ginnaaw moom dafa génn. Seetaanuma ko nag.
Waaw.
Waaye luñ ma wax juñ ma yeggee la rek. Ñu ne moom nee na du posé troisième mandat.
Waaw, wax ju yàgg la de moom.
Waaw, kon kooku mënuma caa wax.
Mënoo ci.
Nekkul tamit lu ma loo xam ne si seet naa ko ba cay wax.
Ousmane Sonko dina mos a doon président bu Sénégal ci àddina?
Wax dëgg Yàlla seetuma ko nag moom.
Seetoo ko.
Wax dëgg Yàlla.
Cinquième président Sénégal, koo njort ne moom la, koo gis ne moom la?
Waaw, koo xam ne si daal jàpp naa ne moom lay doon.
Waaw.
Sans ñu teg ko ci xam-xam, ci analyse.
Waaw.
Mën naa doon Sonko, mën naa doon Karim Wade.
Mën na doon Karim Wade.
Waaw.
Boo ko tegee ci baatin la. Boo ko tegee ci baatin.
Loolu day fekk ñu jëf ko ba noppi.
Day fekk ñu jëf ko.
Te jëfaguñ ko.
Te jëfaguñ ko. Jërëjëf, borom léppay leer. Kon ñëw na ci fu leer bu baax daal. Ku bëgg kaaraange kon boo ñëwee incha Allah di nga am kaaraange bu leer. Mais lan mooy problème mu tamit sëriñ si? Bu ñuy ànd ak nit, léeg-léeg mën a ànd ak nit mel ne lépp a war a baax. Ba mel ne lii comme ni nga ni lii bu ko sangoo à vie kenn mënu ko liggéey mu jàpp. Léegi bu jotee ak nit ki rek wëlbatiku ne xoolal gisagul dara, dina torox de, dina kii de, naa xeet googu daal. Loolu day mel ne seen la affaire dafa baaxoon. Après mu yàq, wala sëriñ mën naa defar lu baax lu mënatul yàq, wala mën na defar lu yàq lu mënatul defar?
Loola du ma ne sëriñ bi du ca dara. Waaye tamit dinaa ne sëriñ bi du ca dara. Ndaxte Yàlla sunu borom mooy sottil mbir. Te lépp lu am rek Yàllaa ci ànd.
Yàllaa ci ànd.
Man tey jii mën naa laa fekk fii nga ndóol.
Mu ndóol moom ma ko ñaanal.
Non, exemple
Waaw, exemple de benn waay ndóol, waaw, man del wax ay milliards rek.
Non, yow say mbir day gën a yëkkatiku.
Day gën a yëkkatiku.
Dañuy waxtaan nii. Tey jii mën naa fekk ñii doon sa famille.
Waaw.
Lépp loo bëgg ñoom ñoo la koy defal, di la ko dimbalee, ngay sàkku ci ñoom dimbal. Ma defal la loo xam ñoom ñooy dem bay ñëw ci yow di sàkku ci yow dimbal. Xam nga ñaan dafa nekk loo xam ne
ñuy jariñe nag. Man moom loolooy sama kii objectif. Sama noonu sax na am lu baax rek, man may am lu baax rek, boobaa jàmm dina am.
Maanaam ñaan. Cheikh, nga lijjanti sa 100 000 ba am ko. Nga jox ma ko.
Waaw.
Man ci benn minute laa encaissé sa 100 000. Yow ci at nga ko liggéey. Man bu ma dee borom xel, sama bët yii wër te gëmm te say aaju faju.
Déedéet.
Xam nga fi ngay waxee.
Moo tax damay ñëw nag wàcc dugg ci dugg ak yow xalwa nag direct. Xalwa, xalwatu laay dugg. Bii nag pour kilifa yi la. Xalwatu, gis nga sëriñ bu fiy dugg xalwatu di nelaw. Léegi wax naa leen lu leer, am na caméra surveillance yoo xam day jël. Wax naa leen lu leer, ngeen bàyyi xel, wàññi nelaw yi, wàññi WhatsApp bi, dugg xalwa jàmm jox lay million nga tëdd di nelaw. Déedéet, ay 100 millions ko ay 200 millions duñ la ko jox ngay tëdd di nelaw, sa bët yi dafa war a xong ci. Gis ngeen Cameroun bu ne football dañuy bàyyi seen bopp yi ni mu war a mel, duñ blague, duñ dégrade, duñ def dara. Ñoo xam ne fii caaxaan jeex na. Ab sëriñ nag noonu la war a mel bu engagé xaalisu jàmbur, xalwatu yu mel noonu. Xalwatu yow kon mës ni ci koo ci xas duggal, boo génnee rek wala balaa ngay génn mbiri leer xalwatu.
Xam nga xalwatu.
Ak mooy lan, ñi xamul baatu xalwatu nga tënkale.
Waaw kay, dafa jaral leeral bu baax. Xalwatu ci arab mooy wéet.
Wéet.
Waaye xalwatu ma nga jugee, sekkereb xalwatu mi nga jugee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yenent bi ba mu duggee ci xuntuma ba dugg fa xalwa, ba mu génnee la ko lépp wuy si.
Waaw.
Lum am xalwatu moo ko may. Ñi seen dégg-dégg gàtt nag nañ ma may, ñoom taxuñ may wax. Ñu naan lu am Yàlla ko may, ñoom taxuñ may wax.
Yéen bindal na leen interdit moins de 12 ans, yéen dégg dëgg yu gàtt yi waxu leen waaw.
Maanaam sax ñi tax may wax dëgg-dëgg mooy ñiy sëqal seen sikkin yi, gàttal seen tubay yi.
Ah ok.
Loo wax ñu naan alxuraan.
Maa ngi nuyu docteur Wade.
Ñoom ñoo tax may wax. Waaw. Ala kulli xaal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi mu génnee ci xunt bi la ko lépp wuy.
yi lay waxal waaw. Macha Allah.
Xalwatu mooy loo xam ne si doomu aadama boo ko duggal, bu génnee te gisul résultat yi, bu amee fulla na ñëw poñe la nga delloo ko sa alal.
Poñe la.
Waaye nag ci kaw nag nit ki nga koy duggal, am na ci ñoo xam ne seen aajo dana dem ba 30 fan. Am ñoo xam seen aajo ci 3 fan lay diire, am ñoo xam ci 7 fan.
7 fan.
Ça dépend ci liggéey bi. Tey jii exemple yow boo ma ko doon duggal, ginnaaw nangoo exemple ma koy def ci yow.
Waaw, yu neex yi de ma ko wax moom, yu neex yi de.
Léegi tey boo ma ko doon duggal, man ma am benn gàkk-gàkk, sabab xalwatu mën naa doon 2 fan.
waaw,
Tey jii man nga ma koo duggal, sama lépp tilim, da Nga sonn ci man lool may door a set.
Xam naa
Maanaam ci loolu la sukkandiku, mi ngi mel ne yére bu tilim ak yére bu am benn taas taas.
Ok, kon mën a déggee xalwatu ñi tayee takk ak naan ak sangook suuroog yooyu yëpp, bu leen neexoon bu xalwa rek mën na lijjanti seen mbir xalwatu.
Maanaam lépp luy gaaw ci mbir, xalwatoo ci gën a gaaw.
Moo ci gën a gaaw.
Luy gaaw ci mbir rek, xalwatoo ci gën a gaaw.
Mais am na sëriñ soo xam mën nañ dugg xalwatu, mais heure boo leen woo jot leen, heure bu leen bëggee gis gis leen. Boobu xalwatu dafa wala dafa am xalwa une heure de temps ay 2 heures de temps wala?
Waa, jar naa leeral nag. Xam nga xalwatu mën nañu wax ne liggéeyu guddi la.
Liggéeyu guddi la, ok.
Waaye mag ñi ñoo baaxoo woon di tëju. Waaye xalwatu wéet la rek.
Di tëju. Wéet la rek.
Wéet la rek. Tey jii nit ki li nga xam ne si farata la ci moom, guddi gi moom amul lenn lum ci war a def lu dul wéet ak sunu borom.
Guddi gi fan lay commencé?
Guddi gi
De 21 heures, minuit, une heure.
Ginnaaw gee lay tàmbale.
Ginnaaw gee.
Ba 6 heures jullik fajar. Foofu lay tàmbale. Kii dugg xalwatu waxtu woowu lay nelaw ba 10 heures. Bëccëg googu yëpp bu ko neexee mën nay nekk ci téléphone am. Loolu du ci dara.
Du ci dara.
Yaa ngi dégg? Waaye nag xalwatu sëriñ bi koy dugg, néeg bi mu koy dugg, am na néeg boo gis ak kër goo gis am na rawxaan bu fay nekk.
Rawxaan.
Am na ñaan goo xam moom lay jëfandikoo balaa dugg ci néeg bi, ba rawxaan wa génn mu door a dugg. Rawxaan wa bu nungut a génn, am na ñaan gu muy def encore ba rawxaan wa jubóog moom ba nekk gu mu fa nekk du ko yàqal. Jinne ji nga xam ne si tamit mooy ñëw, rawxaan wi nga xam ne si mooy ñëw ngir maanaam laaj la ay maanaam soxlay jaam bi ak ngir fajal ko ci lu gaaw. Am na lu muy sàkku ci yow, mooy sarax bi nga xam ne moom la borom war a génnee.
Macha Allah.
Bu la ko waxee ba noppi, dafa am ñaan goo war a jëfandikoo mu dem.
Mu dem.
Ñaan googu boo ko xamut, maanaam yow sa jëm bopp ci sensé moom mën ngaa dof.
Mën ngaa dof.
Bari na ñoo xam dañuy dugg xalwa, bu ñu génnee duñ génnaale ak seenam xel. Bari na ñoo xam tey ji bu ñu la duggalee xalwa, bu ñu génnee yow say mbir tàkk na ba faaw, waaye ñoom seeni mbir day fay ba faaw.
Day fay faw.
Ba faaw. Wallahi lazim, loolu lépp da cee am. Waaw.
Xalwatu sëriñ si ñu ngi fay daje ay kii xeetu animaux yi yooyu wala?
Dama Yàlla jéggal, ñu ci ëpp.
Waaw.
Mën naa ne yow yaa leen gën a dugg xalwa. Waaw. Benn tey jii mën nañoo encaisser sa xaalis. 21 heures fu mu jotee ñu nelaw.
21 heures fu mu jógee ñu nelaw bay gént.
21 heures. Fajar gi buñ ko jullee 8 heures daa jot wala 9 heures wala 10 heures.
Wala 9 heures.
Wala 10 heures.
Waaw.
Kooku moom yow kooku kañ lay faj say aajo?
Gëdd kooku dina doy waar.
Kooku moom jegewut Yàlla sax ba lay ñaan.
Kon kooku ñooñu moom seen xalu du am danse daal, duñ fa dajeeg lu metti.
Waaw, xam nga moom mbir yi dañ ko yombal ba mu yomb. Ba yow mi nga xam ne si da nga ci spécialité wu sax, day mujj ba mbir yi daf lay jëlee kaw. Waaye nag nekkul ne maanaam daal doo nekk nit koo xam ne lu jug rek nga ne dama ciy tontu, dama ciy defi leeral.
Xam naa li nga wax.
Li am solo ba am solo moom, saa boo toogee rek leeral la sax xam-xam ba nit ñi xam
Mais lan ngay wax ci sëriñ si nga xam ne que nag dèjà da ngay dem ba am ñu naan sëriñu internet bi, sëriñu télé yi, sëriñu kii, sëriñ si nga xam ne parfois dañ fiy bàyyi seen métier di wax ci leneen, surtout classante, xasante, yàqante, xaawente, surtout xeet boobu sëriñ war na ci bokk.
Kooku du sëriñ. Man bépp sëriñ boo xam ne gis naa la ngay xas sa moroom sëriñ, su ma la jàppoon boobu laa lay bàyyi. Déedéet. Yenent bi lan moo tax ñu topp ko?
Jikko bu
Lan la ko Yàlla sunu borom wax ci alquran?
Jikko.
Wa innaka la ala xuluqin asim. Léegi bu fekkee ne yow ab sëriñ nga, ñu ngi lay séentoo ci jege Yàlla. Léegi yow nga bëgg a jël sa àdduna bépp def ko dàkk sante, waxante lu ñaaw, xuloo. Léegi alors que ñu ci ëpp sax dañuy wax ngir bëgg a darajaal seen bopp, ngir nit ñi gëm leen, wóol leen, jublu la. Wala tey jii seen beneen moroomu sëriñ seeni mbir gën koo dox, ñu bëgg la def la, ñu bëgg def la tout ba fakkastal ko. Loolu amul sens.
Amul sens.
Wërsëg yi Yàlla sunu borom moo ko yor.
Macha Allah.
Maanaam ñun boo gisee ñuy taxaw ci télévision di wax, di publicité suñu bopp, boo xoolee sunu maam yi ak sunu baay yi, kenn mësu cee toog ci télé.
Communication la rek, billaay.
Waaye buñ demee ba xool métier bi, ña nga xam ne si nag maanaam ña nga xam ne ay waykat yu retraité lañ, wala ay senabkat yoo xam ne si dañoo retraité, ñëw taxaw daan ne ay ñaan lañ, ay ñaankat lañ, réyu làmmin, ba di ca laaj loo xam ne yow mosoo koo laaj. Kon il est temps yow nga dem génn ci média yi leeral.
Day law moo tax ku yor njëriñ ma ne la ku war a jariñe ak ku war a jariñu, kenn waru ci nëbbutu, di ngeen war a feeñ bu baax a baax.
Man Man amul kenn ci ñoom koo xam ne da nga yëkkati saw làmmiñ wax ma lu ñaaw ba ma lay tontu.
Kon xaaral ma joxaat la numéro.
Mukk, du am mukk.
Mais ci baatin nga koy faje.
Parce que damaa xam sama bopp. Parce que tey jii mën naa taxaw wax kan mooy sama maam, nit ñëpp a koy xam.
Waaw.
Mais kay def loolu ñi ma wut a taxaw wax maam.
Ñu xam naa li nga wax, maanaam maam du royukaay lu cëpp daal.
Waaw kay, moo ngoog. Liñ naan li xale yi naan couple day ànd. Moo ngoog.
Couple day ànd, barke Rasulullah. Borom léppay leer, mi ngi leeral ci Tektal TV. Abonné leen Tektal TV de, bés bu rouge, bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Abonné nag ñun duñ ci forcer kenn de. Kum neex nga abonné, kum neex nga bañ a abonné, kum neex nga seetaan, kum neex nga bañ a seetaan. Boo seetaanul addinaay seetaan. Ñun moom Tektal bu ñu jógee du léegi, Yàllaa ko def ci xol yi. Kon te njëriñ rek lan ko teg ak ci dëgg. Duñ ànd ak sëriñ ci dil, duñ ànd ak ci sëriñ ci complice ci dóor. Non, non, teg ko ci yoon rek. Lu baax wéy, lu bon dellu gannaaw rek. Moo tax am na sëriñ si wàcc D2, wàcc bu baax a baax a baax a baax, ñoo ko teg seen bopp. Dafa 77 325 00 36, 77 325 00 36, 325 00 mooy 00.
Pour ko déggu daaj 36. Sëñ Modou Touré borom léppay leer moo nekk ci écran bi. Numéro bi nag Tigo, Orange la. Boo defee 77 da daj ko, boo defee 76 daj ko. Kon da nga def 76 325 00 36, 76 325 00 36. Sëriñ Modou Touré du weere, du def lu ne tere, borom léppay leer, nekk ci Touba Daaru Minam. Numéro bi nag am na WhatsApp. Balaa nga ñi naan Touba dafa sori, yow waxal ak moom rek, mën na laa yóbbante say bagage, mën na ko jox GP ba nga jot ci. Mu Dakar nag day dem ak dikk, ndax tamit day duggal ay ngan di maamu kilifa yoo xam ne que ku tuddoon seen tur, mu di leen duggal xalwaak yu mel noonu, yor liggéey boo xam ne que dafa rëy. Kon sëñ Modou Touré wóolu nañ ko, ndax ki nu booleeg moom lan wóolu, te ay mbokkam tamit ñu wax loolu, ñu xam leen wóolu ko. Kon Yàlla na jàmm yàgg bu baax a baax. Ku may jéem a liggéey sangatu benn ci benn fan bi la may jox de, ku may jéem a liggéey loolu dal yaa ko teg. Sëñ Modou Touré, Effenberg yi ci dëkk yi nag, dëkk bi nag bëgg jëkkër mu tëleen, mooy jigéen ñi nga xam ne que am nan alal bu baax, am na ni kër, ami oto, bëgg góor bu baax mu tëleen, jëkkër tëleen, ñi jiiñ koy rab, ñi jiiñ ko lu ne. Ñooñu ndax mën nga ci ñoom ñu sëy lu gaaw?
Waa xam nga nekkul ne lu jug rek rab la.
Waaw.
Ndax cat li muy def ci nit moo gën a danger li rab di def ci nit. Moom cat. Waaye jigéen gi nga xam ne si dafa toog te mënta boo am borom kër.
Waaw.
Bu fekkee ne Yàlla suñu borom dogal na du rab.
Du rab.
Na bind wala tamuddanna aynayka illa ma mataxna bihi aswaajan minhum zahratal xayaata dunya li naftinahum fihi wa risqu rabbika xayrun wa abqa. Wa amuru ahlaka bisalaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narzuquka wal aqibatu li taqwa. Foofu la yem.
Fa la yem.
Wallahi lazim, bu ko bindee takk ko ci ndiggam, balaa amu weer dana am borom kër.
Dégg ngeen ko jigéen ñi? Waaye bi nag xam naa mun leen ko bindal seen bopp, wut leen ndongay daara ngeen neexal leen lu am solo, ñu bindal leen ko, ngeen takk ko ci ndigg li. Bu ngeen seetee nag, bu ngeen seetul ngeen bañ ko takk ah.
Ci kaw nag nga bañ a ami rab.
Nga bañ ami rab.
Fekkee ne koo xam ne dafay ami àndandoo.
Dafa ami àndandoo.
Maanaam côté boobu dama ciy laaxaale
ah, rab ak àndandoo ba léegi bokkul.
Maam mooy àndandoo rek.
Ok, waaw.
Xam nga rab dafa amut.
Dafa amut.
Ñun Sénégal ñoo dem ba gëm rab, waaye jinne moo am.
Jinne moo am, ok.
Ndax Yàlla bindul lu dul nit ak jinne. Waaw. Léegi ki nga xam ne si tey jii dafa am ay jinne, dafa ami rab. Kooku da koy tënk ci ñaari mbir. Bu dee ki nekk ci sëy la, dana ko xañ doom. Bu dee ki nekkul ci sëy, mën na koo xañ borom kër.
Borom kër.
Bu dee ki nga xam ne si tey day gént, day faral di def saa bu tëddee di gént di sëy. Bu dee koo xam ne si jigéen gu nekk ci sëy la laa wax de.
Waaw.
Ci jëkkëram. Mu def saa bu géntee di sëy. Ñaare bu yeewoo naq ba dana metti. Wala wet ga di metti.
Wet ga.
Lan moo koy waral? Ndoxum rab moo fa des.
Ndoxum rab la.
Léegi nag loolu nag am na ñu ko tuddee fibrome.
Fibrome.
Loolu mooy waral saa booy seq ak sa borom kër ndox mi day génnaat tuuru ba jeex tàkk. Feebar bi ñim dal ñi ngi may dégg.
Te am na ñoom nee na duñ yëg bànneexu sëy tamit teg ci.
Loolu rab da koy def. Ñaareel ba tamit nit ki da nga jekk-jekk rek mel ne ku seq ak ay wax yu ñaaw wala yu gàtt sa diggante ak sa borom kër. Boo noppee da nga koy réccu bay jooy. Loolu rab moo koy def.
Rab moo koy def.
Li waral loolu daf lay gën a bëgg ci sa borom kër. Des fois am na benn waay boo xam dama koo déglu keroog, waaye Yàlla xam na ne man reetaan yombu ma. Waaye keroog reetaan naa ree yu métti.
Ab sëriñ la ba.
Ab sëriñ la. Ndax nee na képp koo xam ne daa gént di sëy. Mu ne dafa sonn. Mu ne dafa sonn.
Ah, dafa bëggoon, dafa xooñ quoi.
Waaw. Ndax nee na li tax mu ne dafa sonn, mu ne mosoo leen a gis ku am benn jabar ba ñaari jabar gént di sëy. Man nit woo na ma ne man yor naa ñetti soxna di gént di sëy.
Di gént di sëy. Man Jigéen ñu dul jeex ñoo xam ne que dañuy gént di sëy sax.
Loolu mbiru rab la. Loolu mbiru rab la, parce que liy dëggal ne mbiru rab la sax, da ngay gis nit koo xam ne ti day tëju ci wanag. Parce que man dama ci am ay client.
Léegi saa gént di sëy nag, masturbé wu, utiliser saabu bi, dem ci douche bi, nga xam ne que digg bëccëg la, nit ñi nelawul. Kooku moom rab lay dem tamit, masturbé wu.
Loolu mooy lan?
Maanaam di mballu mballu mballu.
Waaw, mooy moom laa doon wax nii.
Waaw, moom waaw koy fa nga jëm si, ok.
Waaw, maanaam des fois
Mballu xam bokkut ak gént ba léegi, keneen ki koy def kooku dem rab nga ko yóbbu.
Mooy góor gi nga xam ne si dafa wéet di fo ci awram.
Di fo ci Rab la, ok.
Loolu rab la. Su ko defee ba noppi ci sensé, da koy réccu, day ñaan Yàlla sunu borom musal ma ci, musal ko ci sax. Ba day toll benn instant naan daal di dogg ci Yàlla, bu ma ko defee te Yàlla nga ma def nangam. Bu koy defaat du ko tey, loolu rab la.
Rab la, ok.
Day mel ne dañ lay
Te yëpp mën nga ko lijjanti lu gaaw mu deñ.
Ci kaw nga doyloo Ci kaw nga doyloo ma.
Damay njëkkanteeg temps bi, ah, ci kaw. Kii ci kaw mu doy lool.
Aaju bu doomu aada bi mën di am ak bu mu mën di doon.
Waaw.
Suñ ci jëflantee, la ma koy wax bu duggee ci boppam, te la ma koy digal mu def ko, aaju ba du mat weer te fajuwul.
La nga koy digal ba dafa compliqué wala?
Ak bu mu mën di doon, ci kaw rek, maanaam ci ay mbiram lu mu laaj.
Ah, ay sarax ak xeet googu daal.
Moo ngoog. Ci kaw ay mbiram lu mu laaj rek.
jeex na. Kon mais Effenberg itam pour ñu am jëkkër mën nga ci dara daal.
Ci lu wér.
Mu gaaw.
Ci lu wér.
Léegi ku rëcc ba am jëkkër am doom tëkku nag mën nga ci dara.
Waaw.
Am ngay turandoo?
Waaw, déedéet, amuy turandoo wax dëgg Yàlla. Maanaam ki nga xam ne si Yàlla sunu borom dafa dogal
Temps bi laa njëkkanteel, billaay dafa bopp bee fees, macha Allah, Yàlla
Waa ki nga xam ne si maanaam dafa nekk ci sëy te mënta am doom. Kooku ñaare Dana faral di def saa buy seq ak borom këram ndox mi di génnaat di tuuru. Wala ñaari ndox ma di des ci biir te du mën a am borom kër. Loolu àndandoo rab moo koy def. Am na ci ñoo xam tamit dafa am feebar bu nekk ci seen biir bu ñuy wax fibrome.
Fibrome.
Maanaam ab sëriñ Wërta jug, wërta def lu jug rek mu ne mën naa koo faj.
ak xeetu kiis ak yooyu ah.
Da cee am faj boo xam ne si feebaru hôpital la. Am boo xam ne si feebaru sëriñ la. Léegi ab sëriñ bu sóoboo ci feebar boo xam feebaru hôpital la, gàcce rek la ciy jëlee waaye du ci jëlee ndam. Hôpital da nga fay dem gis nit koo xam ne si mën naa wër 10 hôpital ak juróom te jàngoroom jooju duñ ko mën a faj. Loolu feebarub sëriñ la.
Mu dem bitim réew bu te mënuñ ci dara.
Moo ngoog, feebarub sëriñ la. Te loolu nag moom wax dëgg Yàlla sëriñ su ci bari war nañ koo bàyyi xel. Man de wax dëgg Yàlla doo def lu jug rek ma ne mën naa ko. Parce que des fois dafa am koo xam ne dama koo seetaanoon semaine passée. Mu daal di wax bay fëgg dëndam daan ne day rey rab.
Day rey rab.
Ma ne ah, kii de moom ëpp fit te moom ëpp xam-xam. Ndax rab benn yow mi ngi lay gis te doo ko gis. Looy def danga koy waaj te moom du ko waaj.
Du ko
Te moo la gën a gaaw. Te saafara si ngay defar mën naa taxaw saw ci te doo ko gis mu toj. Yow nga ne mën na koo rey. Kooku de moom ëpp xam-xam wax dëgg Yàlla. Xam naa ne daal mën ngaa def loo xam ne si moom ala kulli xaalin ki nga xam ne dafa ami rab mu dem ba jubóoku rabam ba dootu ko yàqal ba ilaa yawmi diin. Dafa am loo xam ne si ñi ngi koy def.
Waaw.
Karaamatul xay ni la.
Karaamatul xay ni la.
Nit ñi di ci teg seen bët di ci yéemu. Muy wax ay jat la rek.
Ay jat la.
Bu ma la ko jàngaloon tey jii fii ku fi am àndandoo boo tiimee ci nopp bi boo ko waxee jinne ji day wax ji xërën.
Waxal jat Jukki ko.
moom mooy wax. Déet, loolu xam-xam la.
Ah, xam-xam.
Secret la.
Macha Allah. Léegi ñi nekk bitim réew na nga xam ne que xaddi nan dem nañ ba jaaxle ci ay kayit, ay kayit loo leen mënal ak ku nekk fii bëgg a tukki ak ku tukki am problème mu kayit, am ko xam ne am na kayitam am problème mu liggéey, loolu leen mënal.
Ki nga xam ne dama ciy jëflanteeg moom, man ngaa doon ab secrétaire am.
Waaw.
Yow mën ngaa doon ab secrétaire.
Jeex na kon, waaw.
Lam may jox mën na koo jaarale ci yow.
Cheikh Nar Fall ndeysaan.
Ki nga xam ne dafa nekk ci Europe te bëgg ami kayit.
Waaw.
Xam nga ñaan nag bi ci dàq mooy ki lay ñaan doyloo la, yow mi koy ñaan nga doyloo Yàlla. Waaye li fekk yaa ngi koy ñaan loo sam xel di sikk sàkk rek ñaan nga du la jariñ dara.
Du la jariñ dara.
Waaye bu fekkee ne doyloo na ma.
Tektal TV ngeen di seetaan, abonné leen de, abonné leen Tektal TV, bés rouge bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Ñun nag defuñu publicité de, émission la ñu def. Ku wóolu sa bopp doon fi nekk di wax ci ay Waly ak Sidi Diop tëgg nañ kii toppandoo nañ ko kii nañ ko sëriñ buy dugg ci yooyu, déedéet. Ñun ci xam-xam la ñuy wax. Sëriñ bi moo tax tey Sidi def leen une heure de temps rek ñu xool sëriñ si waxee xam-xam. Ñun defuñu gëmuñu bës def mu leer ak njariñ. Waxuma koy wax njariñ tamit day yem ci koy wax njariñ di def njariñ. Borom léppay leer, am na lu muy set de. Ku nekk bitim réew soxlay kayit, am na koo xam ne lim def ci wàllum kayit leer na ma ne moom ay millions la.
Maanaam kii nii.
Waaw.
May génne audio moom may autorisation na mën nga koo teg fu ko neex.
Tektal TV la nekk na dem play ñu dégg.
Kii boo ko xoolee xam ne du xale.
Waaw, magum jëmm la de. Mu dem.
Jëmm la.
Waaw.
Léegi may ma ñëw.
Moom ak Aliou Cissé. Waaw, indi ma teg ko fii. Bismillah. Ban réew la nekk? Ëcca bismillah bàyyi.
Asalaamaaleykum. Sëñ Touré. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi dollee sant Yàlla bu baax, julli ci yonentam bu tell bi. Comme ni ko xale yi waxee, di gërëm sunu ndey ak sunu baay, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu yaram, di la waxit félicitation.
Macha Allah.
Sëñ Modou Touré, Seynabou kayitam alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah.
Xool nañ ko léegi ci internet bi, gis nañ ni kayit bi jox nañ ko ko, may nañ ko ko.
Doomam la.
Macha Allah.
Moom boole woon ak
Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin amiin.
Liñ ci def yi li ma ci waxoon lépp gis naa ko, leer na. Sëñ Modou Touré, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Sëñ Modou Touré, yàlla na Yàlla yokk sa imaan. Sëñ Modou Touré, fi nga bëgg a jublu yàgg sa njaboot, yàlla na la fa Yàlla yóbbu ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taftol ko it ci maam Serigne Touba Mbacke mi nga xam ni mooy sunu wasila, ñu yaakaar ko ak Seydi Hadj Malick. Wax dëgg Yàlla kontaan nañu. Bi ma la xamee ak léegi su matee 2 weer ci la yam. Sama doom ji kayitam bi 4 at ci ren mënu koo jot. 4 at ci ren mënu koo jot. Ma xool la, seetaan la ci internet bi, doy loolo, dégg li nga wax muy waxu jullit piir, ma doy loolo ne kii il faut ma woo ko wax ko sama mbir. Ma woo la wax la sama mbir, sama mbiru doom, nga am loo ma wax, ñu jokko ci man ak yow, nga am loo ma yónnee, yónnee ko sama doom, sama doom def ni nga ko waxee, Matul weer ak lu topp bi ñu jotee ñaan yi ak bi ko sama doom bi utiliser, matul weer wala buy mat weer ci la yem. Alhamdulilahi rabbil alamina, jot na kayitam.
Macha Allah.
Yal na la Yàlla fay. Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla fay.
Macha Allah. Toog leen foofu naan sëriñu yi génn télé ak internet beeg yooyu. Kii bu toogoon këram mën naa jëriñ ñi. Macha Allah, Yàlla na barkeel. Non, xam nga lii moom amul programme.
Kon
Pape Samba Soumaré, gërëm nan la, ah, kontaan na, yaa ngi jaamu askan wi bu baax a baax a baax.
Kon ñaari kayit yi moom li ma
ay kayit moom kon leer na. Cheikh Nar Fall, am na sama benn xarit ke moom na kayit yi gaaw leer. Am na fu ne dugg na ci. Moom mi ngi seetaan. Kon daal kayit moom da nga koy lijjanti mu jeex.
Maanaam képp koo xam maa ngi lay defal ñaan.
Waaw.
Boo amee CP, ñaan gi du am semaine ci man.
Du am semaine.
Boo amee semaine bu nekk rek ci yow la, waaye du ci man mukk.
Jeex na kon.
Te la ma lay wax, bu fekkee ne doy na la, bala ngaa dugg si 2 weer, te 2 weer bala nga caa dugg say kayit génn.
Say kayit génn. Barke Rasulullah. Kon kayit yi léegi ñëpp jàmbat bi jeex na. Tektal TV, sëñ Modou Touré borom léppay leer. Wàllum kii nag noonu ci waxale mi-temps Tektal mooy ngóora. Góor buy gaaw a yegg, ku mënul dara, ku takk xala, ku lim yor mel luy delluwaat ginnaaw gën a tuuti, ku nekk mag te doylul bëgg a takkub xale, xeet googu daal.
Waa, xam nga wàllum ngóora.
Waaw.
Dama ci dugg bu baax a baax. Ndaxte ci semaine bi dama ci am ñaari client yoo xam ne doy na war daal niñ ma waxee seeni soxla. Te ñoo bokk même cas bi.
Ndeysaan.
Dañoo am aawo ak ñaareel ak ñetteel. Buñ demee ci aawo bi danañ nekk, buñ demee ci ñaareel bi danañ nekk, buñ demee ci ñetteel bi dootuñ nekkati góor. Kon loolu da nga ciy déggee ne takk xala la te soxna yaa ko def.
Te soxna yaa ko def.
Waaw. Ala kulli xaali, àdduna du yàgg nag ba mën a ko wàccal say soxna mukk. Ndax loolu bëgg gu ëpp la rek.
Bëgg gu ëpp.
Moo waral ñu def loolu. Ñaareel ba, képp koo xam ne si dañ koo takk xala.
Waaw.
Wala ki nga xam ne si dafa yoom, ki nga xam dafa yoom.
Dafa yoom, waaw.
Su jëflanteeg man 3 fan laa koy faj.
3 fan.
Xam nga dañ naan ay 3 weer.
3 weer.
3 fan ci laa koy faj.
Ku yoom mu à vie.
Biteelu 1 litre la.
Waaw.
1 litre bi 3 fan la koy jëfandikoo. Pelek lay def. Bu dee ki nga xam ne si dafa néew kàttan. Gaa yaa ngi naan ay 1 heure de temps, 2 heures de temps, 10 heures de temps. Loolu man mënuma ko.
Dof yooyu, waaw.
Man mënuma ko.
Mënoo.
Man li ma man, da nga dem ba kontaan, sa soxna dana kontaan.
Dina kontaan.
Waaw, temps ba nga ci bëgg a def daal da nga ko def moom.
Te du am ay garabu tubaab ak yëpp?
Déedéet, mukk.
Parce que am na sëriñ soo xam tappale gi dëgg naa dañuy jël garabu tubaab rax ko ci bagage yi.
Ah, moom
wala nit ki jël ko mel na gaynde, ëllëg mu mel na muus. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Yow li nga yor alxuraan la wala?
Waaw, alxuraan mi ngi ci, waaw.
Alxuraan mi ngi ci.
Alxuraan la ak garab.
Léegi mag mu nekk mag nag te doyul ci wàllum sëy, bëgg a am assurance ba léegi, mën nga ci dara tamit ci sëy?
Waaw, xam nga loolu client bi bu mu ñëw rek yow sa bët bi teg ci dërëmam, da nga koy wax réalité bi.
Réalité.
Kattan gi nga xam ne si xale am na ko, mag mënu koo am. Ñoom ñaar mënuñoo yem.
Mënuñoo yem.
Mag dana toll foo xam ne si dootul amati kàttan, lu Yàlla sunu borom di def ci moom la.
Xam naa li nga
Yoom ki ko judduwaale mënuma koo faj.
Mënoo Kim dab mën nga ko.
Kim dab mën naa koo faj. Maanaam noonu la demee rek.
Ku masturbé wu ba kii oyof tamit mën nga ci dara? Kuy mballu di seetaan film muy fajar yi.
Ah, koo xam ne si ngóoraam dafa woyof daal.
Waaw, doon seetaan film yi ba masturbé wu nga ne rab laag yooyu.
Maanaam ki nga xam ne si ngóoraam dafa gàtt sax laa lay wax de.
Waaw.
Bu bëggee mën naa koo yokkal ba mu doyal.
Ba mu doyal.
Waaw. Boobaa man maanaa ko wutal bant nga xool na nga bëgg mu toll ko rek nga jox ma.
Comme bu ko neexee gisu fas sax ni la comme fas bee bëgg naa mel noonu.
Moom kay ne jëlu bant rek xay ma jox ma.
Jeex na kon. Yaa wax lii nii wax dëgg, ñaata fan, ñaata fan?
Déet, moom kay mi ngi basé wu ci moom.
Waaw.
La ma koy jox bu ko jëfandikoo.
Waaw.
Wallahi lazim buy jeex muy gis résultat bi. Loolu kay amut ay fan.
Ba balaa buy jeex kañ?
Amut ay fan. C'est-à-dire maanaam lu muy tee di ko lekk nii lay doon.
Lekk na.
Buy jeex maanaam muy kàttan gi moom macha
Jeex na kon bu ma kenn waxati wàllum ngóor, mais loolu xanaa war naa ko mën a yóbbu Tektal boutique de wala?
Ah waaw.
Ah, kon sama boutique ba ñëw fa benn yoon. Waaw, ñu war a ngóor bi ngeen ko ngeen am ko bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Modou Touré borom léppay leer, émission bi mi ngi neex bu baax a baax a baax a baax. Ngeen abonné ci Tektal TV bu baax a baax. Léegi nag bayra bu saf sàpp nag ak ubbeeku, ku ko bëgg.
Waaw, xam nga bayra bi ci ëpp solo mooy bu ànd ak kaaraange.
Bu ànd ak kaaraange.
Ndax bayra bépp sëriñ bu koy liggéeyal nit, jox ko bayrab kase da nga koo lor waaye jëriñoo ko.
Jëriñoo ko.
Ndax bayra dafa war a ànd ak kaaraange, dafa war a ànd ak ubbeeku.
Ubbeeku.
Ndax bayra mooy siiw, nit ñi xam la. Nit ñi buñ la xamee te jëriñuñ la amul njariñ. Bu ànd ak ubbeeku nit ñi danañ la xam, danañ la jox seen alal. Loolu mooy bayra bu ànd ak ubbeeku.
Bayra bu ànd ak ubbeeku.
Bu ànd ak kaaraange, nit ñi danañ la xam, danañ la jox seen alal te duñ mën ci yow dara. Ala kulli xaali nag càngaay gi ma ci yor, benn fan dong la.
Benn fan.
Benn fan.
Barke Rasulullah, man càngaay yu gàtt yi laa bëgg.
Man yu yàgg yooyu dama cee nekkul daal, ay 7 fan. Yooyu moom sama gis-gis kuy làmbatu la.
Kuy làmbatu la.
Xam nga nit ki da nga xool xilmu nujum. Xam-xam bu am solo la te sëriñ si nag nanguñ koo laal. Li tax nanguñ koo laal dafa compliqué.
Compliqué.
Mooy nga xam biddiwu doomu aadama yi ban waxtu lay génn. Boobu loo ko ci def da nga ko jàpp.
Léegi càngaay boobu nag, bu fekkee ne ñi nga xam ne xamuñu xilmu nujum dañuy takk rek.
Dañuy takk.
Daan na la day ko takk, day ko sangoo juróom-ñaari fan, suba ngoon, suba ngoon. Danañ xam ne maanaam suba gi bu ci sa biddiw génnul, ngoon gi dana ci génn. Ca juróom-ñaari fan googu. Bu ko defee mu mën laa jëriñ.
Mu mën laa jëriñ.
Kooku kuy làmbatu la, donte mën naa yor lu wér, waaye kuy làmbatu la.
Kuy làmbatu.
Man nag yooyu dama cee nekkul nag moom.
Yow nag da nga ne bayra bu ànd ak kaaraange, gis nañ ne am na mbër yoo xam ne bu ñu bëri mën nga petit camp ci tali bi. Am na équipe yoo xam bu ñu football kenn du dox ci tali bi, mën nga petit camp. Mais am mbër yoo xam bu ñu bëree ñoo naan la waaye démb daa ma doon bëre. Démb maa daan. Sama combat bi seetaan ko, xam kooku bayra bi des na. Am na équipe yoo xam bu ñu football da ngay jàpp télé bi di xool laa li match bu yàgg la wala bu bees la. Xeetu ñàkk bayra yooyu te par exemple ku mel ne Sadio Mané bëggoon am bayra boo xam ne ak kaaraange di yónni club muy dem, mën na nekk.
Ci lu wér.
Ah.
Maanaam loolu dafa dugg ci
Sañ na ko yóbbu ne ko kaay, match Sénégal day am fële, na nga ñëw seetaan si nag, bàyyi Liverpool ñëw wala loolu ëpp.
Gis nga joueur bi nga xam ne si maanaam jàpp amoon na yaakaar lool ci ñu woo ko ci Coupe d'Afrique bi. Wala ci Coupe du monde bi. Yàlla dogal na woowuñ ko. Buñ ko duggalee xalwatu, ña ñuy njëkk a woo mën na caa bokk. Yàlla xam na ko.
Kon liste yi commencé.
Waaw. Mbërum làmb nag gi nga wax, man làmb moom duma ci ñaan.
Làmb doo ci ñaan.
Waaye secret bi nga xam ne si day jàpp mbër téye ko ba loxo yi day maanaam day diis, du mën a jóg, yaramam maanaam diis gan, dootu mën a def dara. Billaahi wa Rabbul kaaba, maa ngi xam-xam bi.
Yaa ngi xam-xam bi.
Waaye du ma ñaan ci làmb mukk.
Doo ñaan ci làmb.
Joueur footballeur tamit noonu lañ koy def.
Joueur footballeur
ba ci joueur footballeur, attaquant bi nga xam ne fu mu toll day toj ba ñëpp bàyyi ko xel. Mën nañ koo def noo xam ne si maanaam day suulu ba faaw.
Day suulu ba faaw.
Moo tax joueur footballeur yi nañuy wattandiku di maye seeni dàll wala seeni kawas wala seeni moyen.
Ak moyen, joueur nga xam ne cadeau moyen la dana ko Ah, buñ sol ba pare.
yoo xam ne jot nañ koo sol ba noppi. Nañ ko moytu di maye. Ndax luñ leen bëgg a def mën nañ leen ko cee def.
Mais léegi joueur tey par exemple Sadio Mané dajeeg Mendy. Chelsea dajeeg Liverpool, ñoom ñaar ñu mayante moyen. Sadio Mané jël moyen Mendy ba may ko keneen. Ki bëgg a yàq Sadio Mané boobaa du jàll, fekk solu ko, du ko jël rek may ko ko.
Ah kay. Waaw, mën na ko yàq.
Léegi la jóg leen seen bopp, Afrique la nekk. Gis ngeen joueurs yi demoon ci Coupe d'Afrique bi di toj. Xaaj bi commencé nañ wàccaat. Tubaab yi ñuul yi nag, wax naa leen ko, ñu xees ñi de amuñuy bàjjen Sénégal, bu leen seen bàjjen yi jógalu dañuy fàttu ji. Wax naa leen lu leer, équipe nationale bii du caaxaan de. Ku weddi nag, équipe Afrique yëpp a fi nekk, ku fi tubaab tubaab da ngay sànku. Wax naa leen jóg leen seen bopp bu baax a baax a baax. Mais joueur bëgg sa marque mën nga ci dara di dugal rek.
Ba ci équipe bi nga xam ne si day football.
Waaw.
Nga bëgg mu am ndam. Xam nga man Cheikh, dama dul fëgg sama dënd wala may puukarewu.
Waaw.
Coupe d'Afrique bii di jàll.
Waaw.
Sëriñ daanaka ñu ci bëggoon promo bari na.
Waaw.
Di ci wax loo xam ne ci doy na waar. Am na ñu ci am gàcc, am na ñu ci am ndam. Man bi coupe bi tàmbale, damaa xam ne lii samam réew la. Buñ gañee, samam réew moo gañee.
Macha Allah.
Lu ma ci man ci ay ñaan def naa ko. Boo demee ci sama site bopp, sëñ Modou Touré, def naa ci ay ñaan yoo xam ne si lu jiitu coupe bi la, final bi la woon. Lu ko jiitu. Ba amoon ci wax dëgg Yàlla xol bu sedd ak tamit xel mu dal ci ne Sénégal da koy jël.
Macha Allah.
Ba mu demee ba jël ko tamit, taxawaatuma benn yoon ne def naa ci ñaan di médiatiser sama Wax dëgg Yàlla.
Nga nopp di médiatiser. Defal sa réew noonu la.
Sarax bu mu laaj def naa ko ci. Loolu lépp maanaam jour bi ma ko defee, médiatiser naa ko ci sama compte.
Macha Allah.
Mais àdduna taxul yàggul mukk ba ma taxaw di puukarewu ndax Yàlla la.
Non, man ñeme naa la.
Mën naa bañ a am.
Barke Rasulullah. Léegi nag wàllum nopp nag lan bëgg nga ñëw ci góor bu bëgg jigéen jot ci, lu mu ko wax mu ne ko waaw, wala jigéen bu bëgg góor lu mu ko wax mu ne ko waaw, ak ku bëgg a noobu patron xeetu nopp, ak ku amul tubaab bëgg ko nopp, yooyu ay nga ci.
Fekkoon ne ku mel ne yow, jigéen ñëw ci yow waat ci màggaay Yàlla, daan ne àdduna du yàgg ba ma sëy ak yow wala ma bëggante ak yow, mën naa caa def loo xam ne si mooy ñëwaat ci yow waat ci màggaay Yàlla na boo ko takku du sëy. Ndax dégg nga wax ji bu baax?
Dégg naa fa nga waxee.
Maanaam nit ki, xam nga dañ ne tubaab Alxuraan du ko jàpp, waaye loolu ay wax la.
Ay wax la.
Boo xiital la si kafara moo gën a gaaw ci noob.
Suuratu Baqara.
Noob nag lu tax mu xaw a jafe?
Ah, sëñ si ni ñu ko yombale yombul de.
Niñ ko yombale dafa yomb.
Man am na jigéen bu nekk Allemagne, tubaabam ba tën na ko de.
Day sukkandiku tamit ci ñi la koy liggéeyal.
Ñi la koy
Parce que buñ jaaree fu bari sottiwu, dañuy jàpp ne bu ñëwee ci yow mi du sotti, dañuy dundee yaakaar.
Dañuy dundee yaakaar.
Waaye nag confiance boobu nag bu ñëwoon rek ci sens man noob defal liggéeyal naa ko nit 15 heures. Billaahi wallaahi 16 heures mu woo ma ne ma jàpp na. Kooku tey jii su ma tuddoon turam ñëpp xam ko.
Laa ilaaha illallaah, kilifa la.
Kilifa gu mag la. 15 heures, 16 heures mu woo ma ne ma jàpp na. Ñi naan nag Alxuraan du jàpp tubaab, loolu njumte la ak réer la.
Njuumte la ak réer.
Yàlla moo ne maa faratnaa fil kitaabi min shay'in.
Min shay'in.
Kon loolu moom génn
Kon daal noob daal moom muy jigéen ak góor ak patron ak tamit xeetu kii nu mu tuddati, nan laa ko mën a wax, ki bàyyi ak jabaram bëgg ci jotaat ak ki jabaram bàyyi jëkkëram bàyyi bëgg ci jotaat yëpp nopp.
Maanaam Maanaam Nag wi nga xam ne si nanguta nàmpal doom ba fu mu ko jegee weq ko.
Waaw.
Mën nañ cee def nopp goo xam ci moom mooy daw di wëri doomam.
Barke Rasulullah. Ah, loo xam-xam.
Bàyyi ma nag laa la wax de, waxuma la nit.
Waxuma la nit.
Waaw.
Mais kon filtré ba bu wootee duñ ko jël tamit, yëpp mën nga ci dal.
Déet, li may wax nii kay jeexal lay wax. Ki taxaw waat ci màggee la àdduna du yàgg ba ngeen sëy. Buñ ci waxtaanee ba juboo, mooy ñëw daan na la boo ma takku du ma sëy.
Dégg ngeen jigéen ñi, jigéen ñi nag leen lan war a bàyyi ay fexe ba mu toppee ko ni mu toppee xaj. Li baax ci nopp bu munul ñàkk mooy nit ki ngeen nekk si jàmm, ab samba booy jógee fële bëgg leen xañ jàmm, xeet googu ngeen defar seen diggante, mais di noppi nit sax pour mu doon sa jàmm dafa ëpp. Bàyyi leen di def loolu góor ñi, ñu jàpp góor ñu mu mel ne kii dafa faible, léeg-léeg fu mu waree wax dëgg du ko wax, fu mu waree wax sañ-sañ du ko wax, ndax àndul ak sagoom. Loolu baaxul. Boo tax ëllëg da ngay ami doom rek, doom yi mel na leen, loolu baaxul daal. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, ku koy def rek na nga ko def pour ñàkk seen diggante jàmm am bu baax. Jigéen ñi tam ngeen bàyyi topp benn góor rek ne budul kii du baax. Non, ñaanal ma ci nii, yow kay ñaanalul jëkkër. Yàlla mën na laa jox lu gën li nga bëgg, mais nag budul kii rek du baax. Loolu day ëpp tamit.
Wér.
Ah, yow mën ngay xëccoo président CAF, far Yàlla indi la président FIFA nga rejeté ko. Ah, loolu tamit dañ am leen rafet njort waa ci may Yàlla yaatu na. Léegi seet nag moom waxtu bee du dem, seet tamit yaa ngi ci ay trop tamit. Waxuma ay yaakaar muy tas, lijjanti kayit, photocopie carte d'identité, ñu ne lijjanti kayit. Ah, yow bu dee jigéen la ñu ne ko yow góor ñi ñoo la bëgg, bu dee góor la ñu ne ko jigéen ñi ñoo la bëgg, xeet yooyu quoi. Xeet yooyu la ak tamit yaa ngi jàpp yoon, jóge fii ñëw fii sax jàpp yoon la, yaakaar muy tas ak mënoo teelu daje, kenn mënul yor lu la doy ci alal. Xeet googu seet yu waxuma bokkut ak làmbatu.
Xam nga seet.
Waaw.
Yee bari yoo xam ne si ki nga koy defal, baat bi ngay njëkk a toqal ci noppam rek war naa xam ne yow mii da ngay làmbatu.
Da ngay làmbatu.
Man seet gi ma yor.
Waaw.
Ba ci néew bi nga xam ne si mi ngi ci biir suuf nga bëgg a xam nu mu tëddee.
Nu mu tëddee.
Bu ma la ko defalee gis ko.
La ilaha illallah. Ah, néeg moom nu mu tëddee wala lu mu fa nekk nga war a wax.
Man su may waat.
Waaw.
Waatuma ngir nit ñi gëm ma. Damay waat ngir li ma wax nii lu dëggu la ci man, lu nekk la ci man.
dëggu la ci
Billahi allazi laa ilaha illa huwa, xam-xam bu wér la te am naa ko.
Macha Allah.
Ba doomu aadama bi tëdd ci biir suuf nga bëgg a xam ni mu tëddee danga ko xam.
Ni mu tëddee. Bu laajee ay ñaan, bu dee ñu ngi koy mbugal nga ñaanal ko jàmm ak i sarax ak xeet googu yëpp.
Seet boobu am na journaliste boo xam ne du ko weddi mukk. Mënumaa ñàkk turam, muy ku ñuy wax Xaadim.
Xaadim.
Te mu yor site internet bi ñu naan 4appuis.
4appuis.
Daf maa sonaloon wit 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 ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo.
Ama Baldé ak Modou Lo.
Ne ma seet ko ñu def ci interview. Ma seet ko ne ko combat bi gisuma ne day am.
Gisoo ne day am.
Ma daan ne ko du am de, waaye wonuñ ma benn yoon fi mu amee, mu ne mën a ñëwal ñu tourné. Biñ tourné ba noppi ñu ne jàpp nañ ko le 13 mars. Dañoo jékki-jékki daan ne Modou Lo dafa blessé. Am na foo xam nañ fa dañ fa
Mais dina am fi mu nekk nii kuy daan ñoom ñaar? Modou Lo.
Laaj na tey ma xool kañ la démb rek woo na ma téléphone di ma ko laaj.
Mais Modou Lo Ama Baldé, ah, ba léegi da ngaa jàpp ne du am.
Non, non, nee naa ko wax dëgg Yàlla gëj naa xoolaat mbir yi. Pour ma waxaat ci day fekk ma defaat ci benn seet. Bu ma demee ba seet ci mën naa cee wax. Waaye nii nii moom mënuma cee wax dara.
Waaw. Qatar coupe du monde dina génn premier tour wala du génn?
Kan si?
Qatar.
Qatar.
Qatar nga xam bu organisé wul woon du dem coupe du monde, réewum Qatar.
Man ni nga may gisee li ma xam ci réew mi bariwut. Yàlla xam ne xaw ma koy
Sa bopp barke Rasulullah. Yow rawal, yow kontaan na ci yow ci ni nga dundee bu baax a baax. Léegi daal kon seet moom xam nga ne doo ci loo doo laay looy làmbatu daal. Kon ku ñëw ci sa seet nag ba seerul wala am seet ak li si xaar yow benn la de wala?
Déedéet, du benn de.
Du benn, am na wute.
Déedéet. Maanaam
Concours nag moo nu dab, waxtu bi tab nañu concours ak examen. Xeetu concours gendarme ENAM yëpp dañ ci ñaan, bac ak BFEM.
Man gendarme moom. Moom militaire.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla du ma ci ñaanal kenn ba laaj leen weexal.
Ba laaj leen weexal.
Ndax ñoo yor sunu kaaraangeem réew. Wax dëgg Yàlla.
Non, nuyu naa commandant John, nuyu naa, ah, dégg ngeen li mu wax de. Moom nee na képp ku doon ab gendarme.
Rawatina militaire.
Yaay lii la.
Militaire moom garab gi may liggéeyee 2 million mën naa koo jox ci gratuitement muy tul.
Ah, tul mel bi.
Damaa wax loolu rek, waaye la ma koy liggéeyee moom du ma ko wax mukk. Maanaam exemple laa joxe noonu.
Exemple nga.
Mën naa leen ci liggéeyal boo xam ne si buñ ko takkee.
Waaw.
Nit bu yëkkatee fetal nii jëmee ko ci ñoom donc day daanu. Billaahi wallaahi.
Kon ñi soxla tul dégg ngeen ko, ah.
Wallaahi lazim. Yëkkati bal nii tiimal leen ko nii donc day daanu.
Kon kay bu neexee geeru Ukraine bi ñu dugg ci sax.
Xam nga ga, ah, déet.
Ah, jëflante petit moom réew ba.
Xam nga damaa nekk sëriñ boo xam lu may wax daal damaa bëgg mu doon lu ma xam ak lu ma man. Maanaam xam nga gars yi dañ naan takkatil, dañ naan buñ dóoree bal du tàkk.
Waaw.
Man bi ma ci yor waa ji da dul jot a dóor, bu la koy tiimale di daanu.
Di nga moom lu koy tiimale daanu, mais police ba bokk rek dem daa mel da ngaa militaire nga wax ak gendarme de.
Militaire laa wax loolu.
Waaw.
Bu dee policier ak gendarme ñoom kaaraange ak luñ mën di bëgg.
Waaw.
Bu ñëwee mën naa leen ko defal ci gratuitement.
Ok, maa ngi nuyu.
Waaye militaire bi nga xam ne si mooy dem ci àll bi di rayante. Moom mooy yelloo gàllaajug tul.
Ah, ok, kon bi yàgg comprendre ngeen.
Borom nu mu tuddati Aslem Grand Yoff. Di sama xarit bu am yitte bu baax, lu baax rek mu envoyé ma ci WhatsApp bi ah. Bi yaa ngi kontaan. Kon daal homme de tenue moom da nga koy jàppale ci côté boobu.
Bu wér a wér a wér, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Léegi waxtu benn dab, lan ngay tàggatoo ci sëriñ si nga xam ne que dañuy lor askan wi te ñenn ñi bàyyi fay luyaas bu nu war a fay jox ko sëriñ, sëriñ ba tëdd di nelaw? Moo tax ma naan leen am na ñoo xam ne que ñu ngi jàkkaarloog man, mere ma lool, bu ma mënoon dóor sax dóor nan ma, ndax invité naa sëriñ bu leen lor. Maa ngi leen di jégalu. Am ñoon ñu ngi may gërëm, kontaan ci man lool, ndax invité naa sëriñ bu leen jariñ. Boo ko xoolee ne maa indi ki lay lor, maa indi ki lay jariñ rek, moo lay wan ne borom yéene laa. Ñiy taxaw nag ci commentaire yi naan damaa bari wax ak yow, waaye micro bu tàkk bu ma toogee ne nii leen wax, kii du wax moomuma wax, mooy sama liggéey. Xanaa nag du ngeen ma wax loo waxal ndànk loolu sa yoon nekk, bàyyi commentaire kat yi. Am na ñoo ñuy taxaw tamit yenn suñ commentaire yi ngeen bàyyi xel de, ñu ci bari seen wujj yi la de, suñ wujj yi la de. Bëgg a mel ne Tektal nag wuute am na. Ñun domaine bi France 24 sax yebuñu ci. Ñoo ko téye miine ko ba mu dëgër. Àddina xam na lool, barke Rasulullah. Ah, Tektal TV da nga koy ñaanal de.
Waaw, dama koy ñaanal mu jëm ca kaw.
Mu jëm ca kaw ca kanam.
Ndax li tax ma koy ñaanal mu jëm ca kaw, muy doxalin wi rafet na daal. Li ngeen ma jot a wan, wax dëgg Yàlla.
Dëgg rek lan.
Rafet na lool te jotaay bi tamit neex na, macha Allah.
Macha Allah.
Leen ñaanal Yàlla sunu borom taxawu leen.
Amiin.
Te ku ci nekk ci yéen fa mu bëgg àgg, Yàlla na ko Yàlla sunu borom yombalal, teg ko ci yoon wu gaaw a gaaw a gaaw.
Amiin. Te bëgg naa ñu dem Amérique defi émission, dem Dubaï defi émission, dem Europe defi émission, dem côté ñoom Argentine, ñoom Qatar, fu nañu def fa émission.
Incha Allahu taala.
Ba ci Arabie Saoudite, fu ne.
Ci kàttanu Yàlla.
Non, xam-xam jeex na. Tektal TV nga nekk rek, barke Rasul ah.
Sëriñ si nga xam ne si nag ñoom nga ma laaj.
Waaw.
Ñuy def naka su dul noonu. Maanaam képp koo xam ne si ab sëriñ nga di def naka su dul noonu, man sama gis-gis da ngaa jàngut.
Da ngaa jàngut.
Ndax Yàlla sunu borom nee nañ ci Alxuraan: laa taakuluuna riba. Bu leen lekk riba. Waxaat nañu ci tamit bu leen lekk alalu nit ñi cig neen.
Cig neen.
Kon jël alalu doomu aadama yi ba noppi bloqué ko.
Bloqué ko.
Kon boo jàngoon loolu doo ko def.
Doo ko def.
Ñaareel ba tamit, Yàlla sunu borom daf ñoo wax ne yaxlamuuna maa laa tafaluun. Muy malaayika yi nga xam ñoo nekk sunu ñaari mbagg yi. Innal abraara la fi naim wa innal fujaara la fi jahiim. Maanaam li ñuy xalaat te ñun defaguñ ko sax, ñoom ñu ngi koy bind. Askantuma ak jëf ji. Yàlla tegaat ci daan ne la am la anna jahannama minal jinnati wan naas. Mu ne keroog yow man xiyaam naa feesal dell sawara ci diggante nit ak jinne. Te neewul ne naa feesal àjjana de. Kon doomu aadama bu nekk war naa tiit ci boppam. Ñaareel ba tamit nga daal di jàng ba xam Yàlla sunu borom ne la laa taatikum illaa baxtatan. Dee du ñëw ci lu dul mbetteel.
Mbetteel.
Nga xam ne kon émission bii ñuy def, avant ñu koy terminer, loolu nga Yàlla sunu borom mën na cee ñoddi sama groupe. Léegi yow mi nga xam ne si xam nga loolu, ndax da nga lekk alalu doomu aadama ci neen? Ndax yow mal xiyam Yàlla mën nga koo tooñ mu jéggal la ko. Waaye doomu aadama boo tooñ da ngeen ko layoo ëllëg bu la jéggalut. Kon loolu moom li ma ciy wax daal mooy xëy na ñi koy def dañoo jàngu daal, sama gis-gis.
Ak tamit nii ngay waxee nii, am na sëriñ su am fit lool, sañ nañ toog ci télé bi ne dañuy xalaat seen bàmmeel, dañuy xalaat nangam, wax ba nga ne kii ci ragal Yàlla googu la lay convaincre. Fekk bu ngeen jekkoo ci alal mu wan la moo kan. Nit ñi léegi moo tax kuy bari lu muy waat, nit ki boo waxee gëmuñu ko, waat jëratu ko. Wàññi leen waat ji tey yéene dëgg rek, tey wax dëgg. Bu ñëpp wax dëgg rek jàmm dina am, waat dootu ko jar. Kon sëriñ bi man nag fi ma jàpp sama philosophie mooy sëriñ bu ko tegul ci yoon wàcc deuxième division rek. Moo tax sëriñ booy gis muy jël alal di ko investir ci leneen di profito, doful. Xam na ne moom day wàcc. Ku nar a def dëgg di nga liggéeyal ba loo xam say njaboot dinañ ko aw. Kon man nag ku toog wax, man dama lay wane. Ku toog boo jëfee ma kii jàmm laa soxla, nit ñi am jàmm. Billaay sëriñ bu am résultat ak client bu am résultat, yéen ñaar, billaay maa leen di gën a kontaan. Ndax luy wan ne li ñu def du foo du kaf. Fu ne dem nañ ci àddina bi, chaque jour GP ngi may ñëw indil ma loo xam ne que buñ may woo du ma xam kan moom ma jox lii. Te loolu mooy ñaanu ma ko, lépp ma ko, lu tappalekat yi am maa ngi koy am ci dëgg. Kon du ma xas a ànd ak yéen ku leen di lor. Boobu ngeen xam ko. Tektal TV du mas a ànd ak sëriñ buy dil ñu xam ko. Boobu moom mu jël engagement bu leer. Ci li wax ci kaw moo wax ci suuf rek. Xool leen nag ba 2013 ngeen dugg ci internet di xool. Ni ma doon waxee laay waxee ba nii. Sëriñ tënku ma, ku soxla sëriñ tënku ma, dëgg lan soxla ak seen jàmm, seen yéen ak jàmm ak salaam. Koy sant ak gërëm.
Waaw, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla sunu borom baax. Di leen sant. Ndax mënuma leen a ñàkk sant. Ndaxte da ngeen a ñëw ngir yaatal xam-xam. Ngir nit ñi mën cee jariñoo.
Macha Allah.
Ci biir sant gi nag di ci jiital Pape Samba Soumaré.
Pape Samba Soumaré ca Canada, ñaanal ko de.
Ginnaaw Yàlla émission bi bu amee.
Moom la.
Moom la.
Noonu boole baax trop sax.
Kon maa ngi koy dolli ñaanal. Lépp loo xam ne mooy bëgg-bëggam, mooy aajoom.
Pape Samba neen daf bëgg ma ñëw Canada de, duñu àndaale benn yoon.
Moom bu ko bëggee dana jàppandi.
Dina jàppandi.
Ndaxte wax dëgg Yàlla, nit ki dana jëflante ak yow jëflante boo xam ne dootoo ko mën a bañal Daray àdduna.
dara. Jeex na kon, incha Allah.
Man loolu
Mais ñaanal ko nag mu am wér ak yokk ak sa ay rek baatina.
Moom ala kulli xaarin, lépp loo xam ne si bëgg na ko, xanaa mu ñàkk a toq sama nopp.
Jeex na.
Waaye bu toq sama nopp moom, aajo yi faju na moom.
Jeex na kon.
Man dama ko wax clairement muy leer. Aajo ju mën di doon, bu nit ki ñëwee diis ma ko, buñ ci waxtaanee ba dégg aajo faju.
Incha Allah.
Duma Yàlla nag.
Doo Yàlla.
Waaw.
Jeex na, naa la wax aajo bëgg na maa taxali ko luyaas sama Dakar. Ah, luyaas aajo boobu di wax naa la ko moom.
Say connaissance donc mën nañ koo defar.
Mais non, xam man du ma ñaan, du ma lépp, du ma ñàkk fayda.
Déedéet, du ñàkk fayda. Xam nga da nga fay wax léegi lu rëy. Muy nit yëkkati na teraanga ju rëy jox la ko te xamoo maanaam loo ko defal. Yu raw jooju mi ngi ñëw.
Jeex na kon, xewal dikk loraange nag, santal gërëm ak soxna yeeg ñëpp ak Pape Samba. Àggale lu baax li nga doon wax ci Pape Samba Soumaré Canada.
Waaw, moom Pape moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom taxawu ko te wattu ko, te Yàlla na ko Yàlla musal ci gàcce àdduna ak àllaaxira.
Macha Allah.
Te lépp loo xam ne si bëgg na ko, Yàlla na ko Yàlla sunu borom yombalal.
Amiin, amiin.
Damaa bég ci moom nag, li tax ma bég ci moom muy ku mel ne moom dafa yombut.
Dafa yomb.
Muy jëflanteeg nit, mu wëlbatiku di la defal teraanga.
Di la defal Billaahi, te nangu sa mbaax ak sa xam-xam sax.
yombut. Dafa am soxna soo xam ne dafa nekkoon Belgique. Ñu boole woon maak moom. Ki ma booleeg moom, ma ne ko amul lenn lu ma lay bañal ci kaw suuf. Soxna si nag daal di profité ci wax jooju. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Di ma liggéeyloo ab dëddale.
Ab dëddale.
Ma ne ko man àdduna di yàgg ba ma def lii. Wax dëgg Yàlla. Mu mer ci mer goo xam ne si daal doy na waar.
Ndeysaan.
Waaye man Yàlla daf maa suturaal, moo tax nit mënu maa yàq ci kaw suuf.
Soxna si ba yow la bëggoon a yàq.
Da koo man. Wallaahi nazim, ba mu tàmbalee def. Billaahi wallaahi wataalaahi, fajar laa yeew wax rakkam ji ma booleeg moom. Ne ko nee ko mu yem. Mi ngi dem ci sëriñ bëgg maa yàq. Waaye nar naa këpp ci kaw. Wallaahi nazim, Belgique gam nekkoon jàmm jëleewu ko fa. Direct la ñëwaat Sénégal, fekk naa jafe-jafe ko indi woon. Cheikh Man damaa toog ci média di wax.
Allah xam. Waaw.
Lu mat junniy doomi aadama, ay millions ñoo may seetaan.
Tektal TV.
Kon bu ma ñëwee ci neen boo moytu du ma dellu. Man damaa fagaru ba yëg sama bopp. Du ma naagu nag de. Waaye ku pare pour gàllankoor ma, waajaat ku baax a baax.
Mais sas naa la tamit bu ma kenn gàllankoor, dégg nga.
Waaw, yow dinaa la jox traitement benn fan bi.
Jàmm fan bi ak rasul. Ah, boobu dina ci baax. Mais léegi mën nañ xam mbaxana mi nga sol ak neen la wala du neen moom?
Ak neen dong la nag.
Ak neen la, ah, dafa rafet, rouge blanc Ah, rouge blanc rek.
Wax dëgg Yàlla mbaxana la comme mbaxana yëpp, wax dëgg Yàlla.
Ni nga waxee sa xarit Pape Samba tamit di sama xarit. Noonu laa bëggee, dama am ay xarit. Ousseynou Ly ci Allemagne mu yokk bu baax a baax. Sayer Fall ci Espagne mu yokk bu baax a baax. Kële ca Fatou Diop ci Amérique mu yokk bu baax a baax. Ak tamit Tamsir Diouf mi bëgg Tektal TV. Ak Ibou Dieye ca Maroc. Ak Malick Jité ca Grèce. Ñii neen yokk bu baax a baax.
Ibou Dieye wala Ibou Diop?
Ibou Dieye ma nga ci Espagne. Ku bëgg lu baax la, day Espagne la nekk.
Ki nekk Maroc. Ah, Espagne.
Waaw, ñaanal ma ko. Ousseynou lii nag, comme Sénégal bu mbirum Adji Sarr ak Sonko dëkk bi yëngatu, moom nee naa ko mu defaral ma sama nekk ci Allemagne. Maa ngi ñëw, kon kooku dëgg ma koy kii moom.
Du ko defar.
Waaw, du nangu ma laal suuf sax ah.
Du ko defar, jàmm rek a fi am incha Allah.
Ah, di mais nag damay dem Allemagne tamit noo si nga Ah waaw, na defar ba ay yow bu dina mi amee jàmm ma dem, bu ñàkkee jàmm naa ma.
Ah waaw.
Ousseynou lii boobu laa bëgg nga ñaanal ma ko mu yónni tubaab yi ñuy dem ñi muy liggéeyandoo.
Ci kàttanu Yàlla.
Ah.
Incha Allah.
Mami d'enfant tamit di yónni tubaab yi ñuy dem.
Moom
Dafa am sama niti bopp yoo xam Europe bu ma limee damay jum Sayer Fall. Dafa am ñoo xam même bu may génn réew mi samay billet avion yëpp ñoo koy jënd. Moo tax ñooñu bu mu bëggee lim rek damay am problème.
Ndeysaan, macha Allah.
Na koy Jóob ci Allemagne, Berlin, ku ne daal. Ñaanal moo tax ku ma ko dégg ci émission bi rek ak Cheikh Naar Fall bu borom kayit yi. Bu la woo jàppale ko ci kayit yi ak ku ne.
Léegi ginnaaw yow sama waay nga. Te ñooñu say niti bopp lañ.
Waaw.
Parce que na maa yéene dogul leen.
Waaw.
Ñaanal leen lu ma mën ci sama diggante ak sunu borom. Da ngay bind seeni tur nga yónnee ma ko.
Waaw.
Ñoom nañ la wax aajo dañ am.
Waaw.
Aajo bu fajuwut, yow bàyyi ma ba faaw.
Jeex na barke res non, yow yaa ngi fi tëwér noonu, yow xool gërëmal ku la neex, Tektal TV nga nekk xama bul nooyi sax, gërëmal ku la neex parce que amuñu lu dul ñaan yéene rek.
Daal kontaan nañ lool te it ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala réew mi jàmm rek sax fi.
Amin, amin.
Te jàmm am fi ba ilaa yawmi diin.
Amin, amin.
Ndaxte benn mbokk lañ. Jàmm rek a fi xaj.
Macha Allah.
Ñi nga xam noo fi nar a indi fitna ji, il est temps ñu xam leen. Muy borom karaw yi sëq yi, sikkim yi sëq yi te gàttal seen tubéy. Xaalal laahu xaala Rasulullah yu dul jeex te gëmuñ ci dara. Gis nga Yàlla nee na, yonent bi nee na, saaga amu ci place.
Saaga amu ci place.
Boo demee ci seen site internet yi, boo naroon a dugg ci islam da nga koy salteel ba faaw.
Waaw.
Ay kilifa rek lañ fay teg di leen wax ay wax yu ñaawa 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 ñaaw. Kon ñooñu mënoo xam dëgg-dëgg lan mooy seen mission ci islam. Islam laajul loolu.
Laajul loolu.
Bu dee nee nga yonent bi ngay roy, jullit boo jekk nga wax ko lu ñaaw, jullit boo jekk nga wax ko lu bon, Yow war ngaa xool sa diggante ak Yàlla, ndax yaa ngi tuumal yenent bi.
Sallallahu alayhi wa
Nee nga moom ngay roy. Kan day mel ne yenent bi ci loolu la nekkoon. Nañu rafetalaatal doxin wi.
Rafetalaat.
Ñun ñëpp ay jullit lañ.
Macha Allah.
Ndaxte boo xoolee buñ tuddee baatu terrorisme rek, fit day, maanaam xel day dem ci ñoom. Parce que fitna yi tàkk ci réew mi ñu ci ëpp ci ñoom la.
Macha Allah.
Man nag duma leen may jàmm mukk.
Doo leen may jàmm.
Man nañuy dagg sama vidéo, commentaire, wax lu leen neex. Mais li ma waxoon ca Touba TV, képp koo xam ne soxla nga ma ci jataayub xam-xam, nga ñëw weddi ñaan ci Alquran, pare naa pour débattre ci ak yow. Billaahi wallahi wataalaahi, bu plateau ba doon jar 50 millions, pare naa pour fere ko ci. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa.
Dégg ngeen ko, barke Rasulullah. Kon dégg ngeen ko, borom léppay leer li mu wax bu baax a baax. Ngeen sàmm jikko yu rafet, jël jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Duñ mas a mel ne moom, mais dañoo war a jéem a mel ne moom ci ay jikko royukaay. Te nit nag wax lu rafet ba jóge fi moo gën wax lu ñaaw ba jóge fi, ndax lu ñaaw dafa naqaree nettali bu baax a baax. Ak surtout nit ñi nañ bàyyi soxor. Gëj a gis kenn tuuti ne diw dafa fay gaaw ci ñu soxor ñi. Léegi dama leen di wax fu seen stratégie fi mu toll. Boo doonee boykat wala mburum làmb wala footballkat wala nga way waxkat, génn ñu la tuuti ñu ne diw dafa fay de. Nga wax ñu nga wax diw ñu ne communication li mu wax waru ko woon wax, nga noppi ñu ne dafa waroon wax. Kon defal li nga sentir, bul lor kenn, bul nangu kenn lor la bu baax a baax. Gërëm nga yëpp ah. Sa mbokk sëriñ seeg yëpp, sëriñ su baax ñi yëpp gërëm nga.
Ñëpp maa ngi leen di ñaanal ñu am jàmm. Sama mbokki sëriñ si yëpp.
Waaw.
Dàkk sant beeg xuloo beeg yu ñàkk fayda yooyu nañ ko dépassé daal.
Dañ ko
Nañuy liggéey te Yàlla rek tax, tey def te Yàlla tax.
Macha Allah.
Te soxorante bi tamit ñu xaw koo wàññi bu baax, amul njariñ daal.
Wax la.
Ndax nit mënta lekk wërsëgu moroomam.
Mënul nekk, billaay.
Moo tax moom kërti kërti joo mënti def, sa kaw rek lay dellu si.
Dëgg wax.
Ndax yéene dafay wuy si borom.
Macha Allah.
Kon na yéene yi rafet daal te doxalin bi tamit rafet, loolu daal moo ci am solo.
Macha Allah, kontaan na.
Da ngay gis sëriñ boo xam ne day ñaanal nit sax, jekk-jekk daal koy wax weexal boo xam ne presque mën na 3 millions, ne ko yónnee ma ma defal la ko.
Yónnee ma defal la.
Loolu yow boo dee borom xel, sa xel war naa tey. Da ngay bàyyi ba xelam dem ci yow ba mu doy loola. Bu la ko yónnee nga defal ko ko.
Nga defal ko.
Waaye di laaj loo xam ne si maanaam borom da maanaam laaj, maanaam laaju la ci sa xel, laaju la ci sa xalaat. Yow nga profité daan ne ko jox ma ko. Loolu maanaam bu fekkee ne borom liggéey ba xelam rafet na te ñaw na, dana xam ne yow mi ciy tappale nga ne.
Bàyyi leen xel loolu. Moo tax sëriñ bu ci bàyyiwul bëggee. Am na benn dóorkat boo xam mi ngi xaw a rey yenn sëriñ si. Sëriñ buñ ci dóor nag doo wax, parce que moom problème bi mooy da nga naan ana sa baatin. Waa ji sa waay dina la indil ay oto, ne la oto yu jóge fële, oto yu bari buy moom bu ma ko indee indil la maag procureur bi lii day dóor. Dina la wax ne la ay tubaab laa indi, tubaab yi moom laaj leen ay 30 millions, day dóor. Bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Maa ngi ak passeport am. Am na sëriñ suñu jot a dóor jàllul, am na ñu dóor mu jàll. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon équipe technique bi ñu àndal balaa boobu yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro sëñ Modou Touré borom léppay leer ci Tektal TV. Ousseynou Ly, Fat Diop Amérique, Espagne, bay boo ngeen gaaw message ma seen soxla yi. Sëñ borom sëñ Modou Touré borom léppay leer mi ngi ma jox leen seeni soxla, mu dóora leen ko, bu fajuwul ñu toogaat fi wax te incha Allah day faju. Kon ñëwam indi na yokkute bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla barkeel. Gërëm nañ sëñ Modou Touré borom léppay leer. Yoon mujj ci biir émission bi, 77 325 00 36, 77 325 00 36, 00 00 la quoi, 77 325 00 36. Bul ko defal audio 10 minutes nag, audio yu gàtt, muy tontu ngay tontu ngay dolli.
Waaw, loolu moom nañ ma ciy dimbale bu baax, parce que audio 2 minutes sax, wax dëgg Yàlla, pour ma diglu ko problème lay doon. Parce que man sama WhatsApp, Yàlla xam na ne 2000 vocal dafay wàcc. Te ku mel noonu nga yónnee ko audio 2 minutes moom Day metti ci moom daal.
day metti. Ngeen bàyyi ko xel ah. Ngeen tënk rek, bañ a wax li nga juddoo ba léegi ah. Numéro bi 77 325 00 36, 76 325 00 36. Numéro bi mooy dem 77, mooy dem 76. Boo def rek di nga ko jot. Am na WhatsApp, boo message mu yéex a tontu, dollil baneen mu nekk ci kaw, ndax message yi day bari balaa muy féete suuf bu baax a baax a baax. Ci Touba la nekk, Daaru Minam. Boo amee sa GP tam nga jox ko ko, lu yàgg ci yow la yàggal. Gërëm nañ Pape Samba Soumaré bu baax ca Canada, Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Espagne, Ibou Dieye, Sayer Fall, Tamsir Diouf Maroc. Gërëm naa leen yéen ñëpp ah, ak borom teraanga yi. Li ma sol nag, ki ma habillé Adja la, Adja Diop bu maire Mago Kan, rakku Abdou Khadir Diop basketteur ca Qatar. Damaa redoublé nag, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. GP yi ñi ngi indi bu baax nag, ñi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Mahmoud Diallo mi ngi indi, nu mu tuddati, waa kër kii, nu mu tuddati, ay code la nan bàyyi ñiy fubal ñenn ñi ngi indi, mi ngi ñëw bu baax a baax. Dàll yi ñoom la ba léegi, yére yi ñoom la. Gërëm nañ ñëpp. Écouteur bi ba àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci Ibadou la, mais Ibadou la boo xam ne ko amul problème quoi, comme daan wax moom, parce que fi nekk ñëw na ci coupe du monde am, weeram weer wi fi mu nekk nii Day continuer ci lu baax rek lay ñëw. Sàkku yiw, seen association nu mu tudd Sàkku Yiw, barke Rasulullah, Sàkku Yiw. Nuyu nañ ko ak Fata doomu ndeyam ki ko jàppe Kaña. Mohamed Diop Mandaw nekkoon ci équipe technique bi ci Tektal TV. Mandaw Baye Fall day xees, Baye Fall bu yor karaw gu ñuul gi, léegi dafa sérieux. Baye Massamba Diop nekk ci mu kenn yaayam am saay baam sa Abdou, gërëm nañ ko, gërëm nañ ñëpp bu baax a baax. Gërëm nañ Mohamed bu mag, sun xarit bu baax a baax, bu ma soxlaa fitna rek mu ñëw taxawal ma côté boobu bu baax a baax. Gërëm nañ tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Tektal TV. Sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko, ak soxna Zeynab, soxna May Diop, gërëm nañ bu baax a baax ñëpp. Xewal dikk, loraange dakk. Tektal TV, télé bañ ko toll fii nga ñaan ko sëñ Mohamed Touré, borom léppay leer, Yàlla bu dara lëndëm.